Booy wax dara danga ci am preuve. Loo amul preuve kay bu ci wax, wala nga téye sa jabar, wala booy dem yóbbu Adama.
Non, Lamine Naar moom.
Waaw.
Soo bëggee dégg-dégg la, nit la booy boo xam ne booy bu am personnalité la.
Dëgg la.
Lamine Naar. Booy Ousmane bi yaayam HLM la dëkk, sorewul dëkk ñoom Lamine Naar. Xam naa ko bu baax, xam papaam moom mu booy bi. Mais Bada, boo bëggee dégg.
Papaam lan la moom? Bongo man la wala tëggkat wala lan?
Non, papaam du def yooyu yëpp. Papay booy bi def yooyu yëpp moom, xam naa ko. Xam nga tamit comme live la. Xam nga rek ku sérieux la, bëgguma sax tudd turam muy xam dégg bu dugg bu te Baay Faal. Doxul sax ci ay comme booy yi ñuy def nii, non. Mais li ma la bëgg a xamal mooy booy bongo maan yi, Bada, ñoo war a defaraat seen toogaay. Gis nga booy yi. Man su ma doon ministre de la justice, booy yëpp dama leen ñëpp xool, booy yëpp dama leen roñ yóbbu leen bango. Parce que yàq na aar bi. Non, aar bi yàqu na.
Jox leen militaire Waaw, dëgg la, aar bi yàqu na de. Bu ñu demee ba di leen jaawale ki góor jigéen.
Booy yàq nan aar.
Dëgg la de, dëgg la de.
Aar du ay góor sox du ay aar, du ay taar ak ay macci tuñ, ay regeju. Te booy yi, man bu ma leen gisee damay tiit su ma seetaan seen i kii. Ba pare Bada, gis nga Bijou Ngoné, gars yi war nañ wax ak moom.
Waaw, dëgg la, moo leen di promouvoir.
Moo leen daje di leen promouvoir. Te booy yi di Regeju, di regeju, di rosa, di sànni seen i loxo.
Moo leen promouvoir. Moo leen di promouvoir.
Booy war nañ defaraat seen toogaay.
Wallaahi, dëgg la de.
Artistes yi war nañoo génn dal ci kaw booy yi, parce que booy yi yàq nañ aar bi. Tax na tey fi ne nii képp koo tesel danaan géwël. Bërki démb Njaay, booy bi nu rey sa papaam sama xarit la.
Ndeysaan.
Ñu ngi ko géwël nga rey ko.
Malick Ndiaye xaw ma, waaw.
Waaw, papaam mi ngi fi Rom fii la ne, sama xarit la. Baye Fall taal Seex Ndigal Fall.
Ndeysaan.
Ñu ay Baye Fall te booy yëpp, booy yi ñoo leen ko yóbbu, booy bungamaan yi. Di xeesal, di regeju. Jigéen di leen promouvoir. Artistes yi ñoo war a génn.
Dëgg la de.
Artistes yu mag yi ñoo war a génn, ku ci mel ne ay coppet, ay Mbaye Gueye Faye, ay yeneen gars yi génn def réunion, dénoncé booy yi, ñu yóbbu leen ci kaso bi mbaa ñu yóbbu leen bango. Parce que yàq nañ aar bi, lii du yëfi góor. Góor booy tas mën ngaa toog sekaa ngi nii, kenn mësu koo jiiñ lool. Coppet kenn mësu leen jiiñ lool.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Nee na booy nan booy yi nañu di dëgg seen wax yi, di la jaxi la jaxi, ñàkk fayda. Ku leen gis sa ta xaaj am na ci booy am sa duñ sax sa ay géwal. Yàq nañ aar bi, tax na ñëpp yab na moom. Tax na ñëpp di saaga géwal yi. Te ay saaga ñu tekkiwuñ dara.
Guèye, tëjal micro bi.
Booy yi kenn wër leen xool, war leen sax invité ci ay plateau parce que aar bi yàqu na.
Dëgg la.
Di la tax la jaxe. Góor dangaa war a taxaw ni sëcc. Wax ful la, wax waxi Baay Faal, booy taasu nga taasu taasu Baay Faal, booy tëgg tëgg, booy fecc. Mais da nga gis benn booy boo xam fecckat la, day sol sa pat def bu rose.
Dëgg la.
Mais ba kañ?
Dëgg la.
Artiste ni ah mbëri Bada, mbëri bi gouverneur bi génnee ni damay aj làmb, mbër yëpp a génn. Mbër yi ñoo génn dénoncé ñi booy bandi bu booy buñ fi def kay simol, ku nekk génn def. Artiste li sax génn, xam nañ ni booy yi ñu def ni du aar. Jaay sa bopp du meleste ko. Di kii, mais loolu du aar, lii du aar.
Déedéet, ak xeesal.
Ñàkk fayda weesuwul lii, lii ñàkk fayda la. Te booy yi booy mujjee génération ba yépp, kenn laa ci gis mu xaw mu wow koŋ, muy Ousseyn Mbaye. Jeex na, ñu des ñëpp dañ la tax la jaxe te kenn du ko wax.
Kenn du ko wax, dëgg la de.
Mais dañ leen a war a génne ci aar bi. Booy yi yàq nañ aar bi.
Dafa mel ne ñoom ñoo moom aar bi.
Nawatuñ kenn. Koo gis géwél buñ gis ni góor jigéen la, ndax booy yi, ndax booy yi bongomaan yi di kii di taasu. Ci jigéen ñi di regeju. Te benn géwél sañ la génn wax ko, parce que lan boo génnee nu laay fa la mbaa nu kii la, déedéet. Am na loo xam bu bokkul ci yow, da nga war a génn dénoncé ko. Booy lii ñu def nii tegul fenn.
Dëgg la.
Dëgg la de.
Lamine Naar mi ngay gis nii Baay Faal la.
Dëgg la, waaw.
Taalibe sëñ Baara la.
Ndeysaan.
Am fulla, am fayda, kenn mësu ko dégg ci ñàkk fayda. Mais booy ci boppam ñoo war a defaraat seen toogaay. Booy bongomaan yi mujjee xew, am na ñu bari génnatul, xaw ma dana làqatu, xaw ma.
Wallaay.
Mais gars yi di leen dénoncé. Parce que lii ñu def ni du aar. Pour lan rek taasukat laa rek, dama war a la taxi pour lan lool? Tegul fenn di.
Dëgg la de.
Ndax lan jigéen di la tàccu ngay def fi ñàkk fayda. Yàq nañ aar bi yëpp ba fi ne benn xool da ngay découragé wu sax. Doo bëgg a doon billaahi da ngay parce que yàq nañ aar bi.
Wax na dëgg de.
Wax ci ñoom. Te jigéen ñi leen ñuy faral di kii amul benn sens, lii ñuy def du aar.
Dëgg la de.
Lu bon la ñuy promouvoir parce que amuñu fulla, amuñu fayda, ñàkk jom. Nekk ci réew mi def fi la tax la taxi.
Wallaahi.
Aar.
Dëgg la de.
Ñi ko fi man ba tey ñu ngi fi toppate ngi kenn mës koo gis ci yooyu. Nan defaraat seen toogaay. Aar du ay sexy, du ay challenge yi la tax la taxi. Ñoom pour ñoom ku ko ci deful doo am dara. Déedéet, nit mën ngaa def art dignement. Def yi fi nit sol colu góor. Mais di sol ay couleur, di sol ay étincelle, ay yëre yu tàkk, ay dàll yu tàkk, di rosaaw, mais loolu day aar.
Ak xeesal.
Tax na ba ñëpp xeeb ko wax Danaa góor jigéen ñi, góor jigéen ñi, góor jigéen ñi, góor ñi.
lu ci jar xeesal, lu ci jar xeesal. Wallaahi.
Dañuy xeesal di diw seen i tuñ.
Man de xawma lu ci jar xeesal, wax dëgg Yàlla.
Te kenn du ko wax.
Waaw, mais moom boo ko gisee.
Mais ñoom dañ leen war a jàpp. Man dama bëgg justice bi, booy bongomaan yi xeesal yëpp dañ leen war a jàpp ak Rosa waruñu leen baal. Man de ku leen baal man du ma la ko jégal. Dañ leen war a jàpp parce que yàq naan aar bi. Duñ ay am seen bopp leen fi nekkal, nekkaluñ fi aar. Aar xamuñu leen, reconnaître leen.
Amuñu benn.
Nan waxante dëgg.
Dëgg la de.
Xool booy bu fi nekk di xeesal mbaa ngay rajax rajaxi, billaahi wuratoo nekk ci géew ñu lay filmer. Gis nga société boo ko bëggee defar ci aar ngay jaar wala média. Ngay jubbantee société. Média bi di leen promouvoir. Ñàkk fayda, ay nit yoo xam ay téléphone yoon diw naa temps di promouvoir taal nit ki te nga xam kii li muy def nii ay suñuy doom buñ màggee te ëllëg dañuy ci lii la ñuy roy. Nan bàyyi lii ñu nekkee. Aar mën nga ko def dëgër tëj wax waxi kii bañ a ragaju bañ ñàkk fayda.
Ça va?
Xaaral ma tëj sama micro ba. Tëj naa sama micro, déglu gars yi. Wàccu gu ma de bara.
Jërëjëf. Yow mi ma yéegal sànq yi, boo yéegee fekk ay nit di wax kay doo déglu nga ba sa tour jot nga doog a wax. Am na ñuy wax, live bi jaxasoowul de. Adama si yer naa la. Adama na nga def, Géy na nga def. Wax dëgg Yàlla nga boo jaxasoo ñun jaxasoo wuñ, boo yàkkamtee ñun yàkkamte wuñu. Ah, ñu ngi ànd ak suñu dal di kii di déglu ay nit. Boo ñëwee yëg ci live. Waaw, caat seek mu baax mi nuyu naa ko. Xaaral ma jël.
Sëñ Bara, maa ngi lay ziar, di ziar ñëpp Ñu déglu di la seetaan.
ziar. Philippe, wallaay ndeysaan.
Dëgg nag li ngay wax dëgg la, parce que duma xaw ma Ousmane Bongo, mais Lamine Naar wax dëgg Yàlla mosuma ko dégg ci leen lu ñàkk fayda. Xaw ma nag lu ñu jotee parce que adduna tamit kenn xamul nu mu demee.
Dëgg la.
Défendre ma kenn.
Dëgg la.
Mais yaakaar naa ne Lamine Naar ñàkkul fayda.
Ndeysaan.
Parce que nag booy tamit léeg-léeg mën nañoo dem ba commencé am ay dépression, parce que loolu yëpp day indi lii tamit, day indi léeg-léeg nga singali nit rek di ko wax loo xam ne sax defaloo ko.
Lii daal la estati, lii daal Ousmane Bongo moo ko estati.
Waaw, yaakaaruma ne nag Lamine Naar, parce que nit nag kenn xamu ko, xaw ma ko wax dëgg Yàlla, xaw ma ko bu baax, mais mosul woon lu ñàkk fayda peut-être nag, parce que kenn xamul nag àdduna bi.
Dëgg la.
Àdduna bi léegi kenn xamatul kan mooy kan.
Dëgg la.
Mais nag Ousmane Bongo, même soo ko Lamine Naar defee yenn yi sax, am na loo xam ne entre géwël da ngeen koy lijjante entre yéen. Àdduna dañuy suturaalante, di waxante, di waxtaan. Am na ñoo xam ne duñu la def dara de, mais da nga leen di mere te defuñu la dara. Mais soo demoon waxtaan ak moom tuuti rek, après da ngeen di déggoo.
Dëgg la.
Ba da léegi bongo maan yi, dinaa ci wax, man sax du ma dindi, mais dañu changé carrément. Da ngay gis bongo maan boo xam ne day sol 100% jigéen, li muy sol yëpp jigéen moo koy sol.
Lépp.
Après nga ñëw ñu bëgg ko apprécier. Man loolu dama ko mas a bañ. Xam nga lu ma gën a neex ci coowul góor jigéen ñi, lu ma ci gën a neex, xam nga ko, mooy góor yi daan toog seen kër di togg di yekkale, ñu bàyyi ko. Loolu moo ma ci gën a neex, parce que loolu daf ma naqari woon tellement man. Dafa mel ni man maa ko daan def.
Bismillah, tëjal micro bi.
En tant que góor war nga mën a toog, jël sa cin, togg sa ay ceeb di yekkale mel ni jeeg, loolu rafetul.
Ñu naan Cinu sawaay mbaxal meeg.
góor day togg. Waaw, ay mbaxal, ay def loolu xolu bada. Wallaahi loolu dama ko daan kaas tellement, mooy tax bi coow li ñëwee ma ne alhamdulilah, ku nekk di nga xam Féete.
góor jigéen du yëngal.
Benn góor jigéen bu yëngal fi mu toll, góor jigéen bu yëngal ñu doxaan sa ndey ci kaso bi noppalu.
Non, kenn dootul yëngal, ñëppay réglé.
Déedéet, ñëppay réglé fi mu toll nii.
Ñëppay réglé de. Gis nga réew mi, gis nga réew mi ba buñ ko bëggee réglé. Ku nekk da ngay def sa intérêt, da ngay def réew mi intérêt, réew mi muy sa intérêt. Bu kenn def sa intérêt personnel. Bu ko defee réew mi day dox. Mais Sénégal nag lan la ko yàq? Ku nekk sa intérêt personnel moo la gënal.
Waaw, dëgg la de, loolu dem na.
Waaw, loolu moo yàq Sénégal.
Wallaay, wallaay.
Man du ma ne kii la àndal ak kii, wallaahi. Dama lay wax wallaahi ba de du ma ànd ak kenn koo xam ne intérêt personnel am la.
Dëgg la, ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Man du ma topp ci ginnaaw kenn.
Dëgg la de, ndeysaan, très bien.
Damay wax ne ba may judd Yàlla daf ma sàkk, ànd ma ak kenn. Du ma ñëw fii di topp ci ginnaaw kenn. Mais nag su ma gisee ngay def lu baax, dama koy apprécier, ànd ci ak yow. Loolu mooy nit. Du bàyyi li ñuy def bongo. Lu nekk sax métier la. Naam ko loolu seen métier la. Mais ana Dame Sène, ana Papa Ndiaye Coppet. Dañ fi nekkoon di taasu normal, affaire yi di dox. Ñëpp bëgg leen.
Wallaahi.
Te masuñ ci def yëfu jigéen, masuñ ci def yëfu góor jigéen, masuñ ci def dara.
Waaw, dëgg la, dëgg la de, waaw, loolu de moom du am na moom. Dame Sène moom jigéen la bëgg. Wax dëgg Yàlla bëgg.
Waaw, Papa Ndiaye Coppet moom tamit dafa góore woon. Muy def yëfu di taasu lu neex.
Day taasu te day taasu lu neex. Waaw, dëgg la de.
Voilà.
Wallaahi laa si dëgg la de.
Gis nga nit boo ñëwee ci kër, fekk waa kër gi.
Gaa yi tappate leen.
Xool ki gën, da ngay xool ki gën a nekk, ki gën a def lu baax ci kër gi, nga roy ko.
Voilà, est-ce que xam nga Dame Sène, est-ce que xam nga leen?
Ma eggale tuuti. Da ngay fekk nit ki ci kër gi mu nekk góor, mais léegi da ngay gis benn taasukat boo xam ne yow sax da ngay rus a nekk góor yow.
Wallaahi dëgg la de.
Non, man gis nga am na kenn, benn artiste bu ñu jàpp, benn artiste bu ñu jàpp ci affaire boobu. Benn jour ñu daje Azalaï. Mu solu yére tellement yére jigéen, en plus dafa puudaru. Wallaahi dafa puudar, wallaahi.
Mais yow tamit Guèye ndaanaan nga, da ngay dem ba Asalaay. Soldaaru nuyu naa la.
Comme boog dañ fa daje woon benn programme rek. Mais après ma gis que ni moom dafa sol yére jigéen, en même temps dafa puudaru.
Ci Yàlla.
Loolu rafetul. Ma dajeeg ñeneen ci kër, am na ñeneen ñu ma dajeel benn soirée, benn artiste fii de. Wallaahi xale yi góor yi dañuy def ay fond de teint. Mais jour boobu laa mu njëkk a tiit, ma ne mais man yaakaaroon naa Sénégalais osé na lépp ba mu des góor bi puudaru.
Dëgg la, dëgg la.
Kooku ne ma waaye lii fii lii, mais Ousmane Bongo.
Mais nag Bada.
Grand Grand wala nijaay.
Bada. Bada, yaa may dégg?
wala Lenn.
Waaw.
Guèye tamit. Guèye war ngaa yokk sa kii bi de, sa baat bi xaw na kii tuuti de.
Ah ok, maa ngi jégalu.
Non, yokk, dama ni yokkal mool yi, xeer yi.
Waaw, soldaaru, soldaaru nuyu naa la.
Xaw ma Guèye, sa voix bi xaw naa kii Yokkal volume bi tuuti.
Soldaaru sëñ Cheikh. Waaw, soldaaru sëñ Cheikh, ziar naa la. Di xaaruñ ñëw ci yow. Waaw, soldaaru sëñ Cheikh, ziar naa la, naka mu?
Sant Serigne Saliou bu baax a baax, di ziar ñi ma fekk ñëpp, kilifa yi.
Macha Allah, ñu ngi lay bëggee.
Maa ngi la topp boobu ba léegi, waaye ma gis ni dafa am njariñ. Li ngeen di wax ni dafa am njariñ lool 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 lool, te lii nii, lii lañu war a live. Nit dafa war a am lu ko metti, wax ko fi mu ko war a waxee. Waaye xam nga lan mooy affaire bi? Affaire yi dañ koy nës nësal. Góor ñi ngay wax nii, ñoom Papa Ndiaye Thiou, ñoom Papa Ndiaye Coppe, da ngay xam ni ñii li ñuy wax dëgg la. Waaye yow toog ci ay jigéen, yow da ngay mel ni yow sax bu ñuy def ay esthétique, man damay gis yow la ñuy def esthétique pour di gaaruwaale ay nit, te booba du xola taasu du gaaruwaale de. Xam nga lan la? Day yeete. Xola Papa Ndiaye Thiou ba am na bu mu naan bàyyi leen, dégg naa, foog naa ak yaakaar naa mooy indi rus naa sax ak dama am kersa. Mu ne boo maandu woon doo ci dugg, kon bàkkaar bi doo ci tag. Mu ànd ak beneen waay, mu ne ko li may dégg ni laay rus kay, baal naa la ko mu munti doon, wax ju bon amul njariñ. Mu ne ko yan ma caam tamañu de. Loolu wax la joo xamante ni ndaw bu ko dégg di nga ci yeew, waaye doo ko jël pour ay gaaruwaale di macc tun. Ana góor ak xeesal di macc say tuñ di si diw loo xamante ni da koy xonkal. Góor Yàlla dëgg dëgg dëgg, taaliba dëgg, te dañuy mbubboo maam Seex. Koo ci wax naa barke maam Seera Faal.
Dëgg la.
Dóor ay léttam naan ay rasta la.
Ak dem Makka.
Ah, ñu naan waaw, ñu naan Baay Faal bi. Mooy lan? Baay Faal du loolu.
Déedéet.
Du macc tuñ. Loolu ci biir xol la, lu nëbbu la, loo xamante ne ni góor Yàlla bu la gis dëgg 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 te am cër ci Yàlla, xam ni kii góor Yàlla dëgg la. Du macc ay tuñ, du taasu. Géwél noobul la. Géwél noobul la.
Dëgg la.
Te géwél lu mu wax.
Xam na ko, géwél dëgg laa la wax. Day topp lu mu wax, xam na ko. Waxuma laa nag ñii naan ay géwél lañ di taasu di wut lu ñuy gaaruwaale ay nit. Non, non. Dëkk bi lii dafay war a jug te mi ngi fiy jug de, te yéen ñii seen kalaas gi yéen a ko fiy jëlee, ndax boo leen gisee lu mel noonu dénoncé ko am tur, dinañ ci bàyyi xel. Man nag xam naa ne du ma guddal, waaye lii nii man moo ma neex, nekk ci dëgg di ko xeex. Waaye lu ñu wax nga nës nësal, ñu jox la dara nga noppi. Après yow, est-ce que sa doom ëllëg du ci bokk wala sa sët ëllëg du ci bokk? Xoolal ñi nga doon gis ñëpp ñuy taasu, am na ñu bari ñoo xamante ni wàcc nañ. Xoolal li ma la wax, wàcce nañ seen garaat bu baax a baax a baax. Te yu mel nii moo koy mën a feeñal. Di ñaan nag Yàlla na yokk lépp feeñ, ndax ñun dañ ay taalibe lañ, te li ñu xam mooy jub, jubal, nekk ci sax ci dëgg. Ñu ngi jéggalu bu baax nag sax ma fekk di leen wax ne am na njariñ, na xeex bi continuer, te Yàlla nañ ci am ndam, barki Serigne Saliou Mbacke. Maa ngi tuub bu baax nag.
Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Sëñ Cheikh ndigal waaye Bamba, nuyu naa la, waaw.
Sëñ Bara, ñu ngi leen di ziar, maa ngi nuyu ñëpp.
Maa leen di ziar yéen
ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax, ñu ngi lay fay.
Wax dëgg si Yàlla, kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Gars yi, tapote leen ngeen partagé, waaw. Di la pende.
Amatina solo sax la ñuy wax, amatina solo, ndax góor Yàlla moom damaa yaakaar ne moom waruñu laa waroo solu génn wala ñu jàkkaarloo di jàkk ne la jàkk di xel ñaar ndax góor nga wala jigéen nga.
Dëgg la de.
Barki maam Seera Fall, soo waxee rek war nañoo xam ne kii góor Yàlla la, boo doxee ñu xam ne kii góor Yàlla la, boo solo ñu xam ne góor Yàlla la.
Ndeysaan.
Barki maam Seera Fall, ndax góor Yàlla Góor Yàlla dafa war di yor melokaanu góor Yàlla, mais nit.
Fall tëjal. Wallahi, di mu xeesal ba weex.
Mu xeesal ba weex, nga xeesal ba weex.
Dëgg dëgg, vraiment ban jigéen kay moo war a xool loolu nga dugg ci loolu yow tamit? Wax dëgg Yàlla. Soxna si nga kenn tooñ la, yaa tooñ sa bopp. Dëgg la de, yaa tooñ sa bopp, nga kenn tooñ la yow.
Góor Yàlla.
Wax dëgg Yàlla, man xawma xale jigéen ñi nga lu leen dal, ñoom dañoo bëgg bës lool. Góor gu siiw daal lañ ko bëgg. Góor gu siiw, xaw a jantal, xaw a nii daal, maanaam léegi moom nañ gën a fonk ka góor gu am diine. Te déedéet, yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxul loolu. Maanaam xoolal góor gu am diine, góor gu la mën a yor, góor gu respecté nga dugg ci. Mais góor goo xamante ne faw mu takki jaaro, melos su ko jantal, dox bonde, nga ne kii laa nopp. Moo tax chaque jour nii rek gisoo kii yaa li ko dal birki démb ci Pape Cheikh Diallo nii rek, chaque jour nii rek. Da ngeen di dugg ci loo xamante ne du seen mbir.
Billaahi.
Waaw, da ngay xool la sa yaay nekkoon nga nekk ci.
Parce que
Sa yaay ba mu tollee sëy daa sëy. Ah, wut góor gu baax. Looloy dëgg.
Loolu mooy yoon, sëñ Bada. Barki Góor Yàlla waroo di xoola gaay yi dañuy bënn seen nopp yi kaw ba ci suuf, bënn seen bakkan.
Wallaahi, dëgg la kay. Jigéen topp ñu mécanicien yi, billaahi.
Xoola góor Yàlla bënn bakkanam. Yow dèjà yow jigéen bi lay sëyal, yow yan doom la mën a kooku, yan doom la mën a jur ci àdduna yoo xam ne yu la mën a jëriñ la, yan doom yoo xam ne ni tey dinañ mën a dund siraatal mustaqiim. Ndax yow boo gisee sa baay di bënn ay bakkan, bënn kii yeeg bënn fu ne mu bënn ko.
Bamba.
Yow tey yow sa jëmmi bopp yow.
Bamba. Bamba, man bi ma waree takk jabar bi ma amee 25 ans. Barke Sidi Birahim.
Rawal.
Mi ngi ma fekk Nigéria, ma war a ñibbi si Sénégal. Mel nu ma neex. Di tànc ci xale yi bu baax, xale yi di barde, parce que Nigéria du Sénégal. Nigéria moom xale bu jigéen bu la gisee nob la, dala koy wax. Danaan la dama la nob, dama jàpp train. Fii Sénégal dañu complexe. Yaa ma gën a xam li fi xam. Bu dee yaa ngi génn, xam nga li ma lay wax. Yaa ngi may dégg. Bi ma waree takk jabar 25 ans, dama leen fa teg ñoom ñëpp ni leen ñukk nu yàq bu tege. Ne yaay booy, mu ne waa, mu ne ko jabar laa bëgg, xoolal ma. Mbokk yi di ma tànnal, di ma tànnal ba ne taraw liis benn xale bu jigéen. Mu am 14 ans, ma am 25 ans ci jamono jooju. Man sama jabar moo koy takk, 14 ans la am. Dama ko takk pare sax tiit, parce que dama ne man lii alalu procureur la, mais sama doomu nijaay la. Te man xam nga samay nijaay dañu ponkal, dañu njool, man rek maa ci gàtt, man rek maa mel nii, maa gàtt nii, parce que dama niru sama yaay, sama yaay maamam la niru, man sama papa sax gàttul, mais xam nga doom ju góor day niru ndey ja, doom ja ndey ja, comprendre nga? Mais man samay nijaay dañu am jëmm, dañu am gabari, ay ponkal nan comme ni ma toll nii rek noonu noonu toll, mais ñoo ma sut. Sama ki ma takk ponkal la woon, 14 ans la am, mais ponkal la, njool ca kaw, moo ma sut. Xam nga kooku kon mat na, xam nga kooku mat na. Mais dama ko takk pare tiit. Bi ma fa demee dama ne xaaral sax kii, est-ce que bu ma ko tëddee, est-ce que mënuñu ma woo, parce que mën na dem hôpital jëlee fa ëmb, ñu faaw ñu ne ana jëkkër ji. Dama doon tiit di calculer loolu lépp di sóoraale, mais sama magu nijaay bi ma may jabar, magam moo nekk général jamono jooju nekk ci réew mi. Comprendre nga? Mais bi ma demee bay takk, Touba laa takkee ci jabar de. Dama dem bu Touba ñu xoolal ma sama doomu nijaay, ma ne ko taraw liis jël teg sama wet.
Waaw.
Fall, xoolal, rëccuwu ma ko de, rëccuwu ma ko. Man jabar laa amoon, soxna au moon jabar boog, soxna laa amoon, soxna.
Su may sukkal, di ma raamal, di ma tegal ndox. Moo tax seeni doom yin am ak man, barke Sidi Birame, bu leen Yàlla defalee gudd fan wér, barke Sidi Birame di leen tekki, parce que man samay soxna dañu sonn ci man. Xoolal man ni ma naqaree deret ba pare réew. Dama fuuy de, boo ma fekkee sama kër nga koy xam, dama fuuy, réew, compliqué ba pare dof. Xam nga li ma la wax?
Wér.
Ku mel noonu boo ko mënee muñal di ko toppatoo comme un petit prince, xam nga ne yow jàmbaar nga. Ba ma waree takk, am naa aawa, am ñaareel ci jamono jooju, mais man Tuuba laa takkee ji de. Ci xale yi muuru. Waaw. Sama taaw bu jigéen moo ko naar xuraan. Xam nga lu waral loolu? Du bàyyi de, ndey ju baax. Ndey ju dégg ndigal. Yem fa nga war a yem, réglé.
Dëgg la waay.
Man dofuma de, sénégalais ñoo jàpp damaa dof, dofuma de. Man li ma war a am ci ay doom, jàpp naa ne am naa ko ba pare. Fi mu toll nii sama bakkan laay topp. Man li ma war a def, def naa ko de. Mondial bu ma waree takk jabar, may nan ma xale bu ndaw, ma ne ko taraw liis jàpp maak moom ñu nekk ci kër ga jamono jooju dab non li dama doon dund àjjana, parce que xale la may xale 25 ans boobu maa ngi doog a kii. Dama doon sangante ci kër gi, sama kër nijaay la. Bu kër gi ñëpp tëddee, parce que boobu maa ngi jógee Dakar, yoroon place menuiserie aluminium. Bi may takk jabar samay moyen bëriwut, mais sama yaay moo ko takkal or. Man jamono jooju yëpp moo calculé 500 000 laa yor. Donc damaa miraasu, parce que mairie boobu ku ne ñu ngi lay xëcc di waxtaan ak yow, paa yi ku ne di la xëcc di waxtaan ak yow. Xam nga Sénégal booy toog ko takk jabar, ku ne da lay peese mairie, ku ne naan la loo yor, indil li nga yor, comprendre nga? May dajale 500 000 laa yor. Bi ma ko calculé kii boobu am na ku ma ameel 100 000 francs, 200 000 bu ma denc, ma dajale ko dem sama benn client bu ma doon liggéeyal aluminium. Ma ne ko maire, mu ne ma ne ko damay takk jabar, avance laa bëggoon nga jox ma. Maire bi dolli ma avance mu mat 100 000, ma yóbbu ko. Laataa may yóbbu xaw naa dee, parce que paa yi dem nañ ba war maa may soxna. Sama goro di ma woo naan ma ana bëyu baay bi. Waaw, ma ne ko nga wax dëgg Yàlla di nga xaar, parce que li ma yoroon joxe naa ko. Comprendre nga? Joxe 500 000, ñu takkal ko or, def xew mu rëy toj. Sénégal wàcc. Léegi nag la ma doon demee Touba moom maa ko doon wutal sama bopp, parce que damay liggéey di mos. Su ma amee dara benn 100 000 francs daw dem Touba. Damaa dem ba mujj gi horaire damaa xàmmee. Léeg-léeg sax du ma paas, parce que ni ma doon demee Touba dafa métti, ndax boobu maa ngi doog a am jabar, 25 ans laa am, ñu may ma xale bu ndaw. Xam nga li ma la wax, ansi boo ko gisee, man jabar xol sama jabar 14 ans, barke Sidi Biram la maay wax ak yow de. Sama jabar ansi boo ko gisee nii egsi na fii, barke Sidi Birahim. Xam nga nag, xanaa xamoo ne dinaa leen wax benn affaire. Gis nga, buñ lay takkal jabar, nan la takkal sa guu. Man sama waa kër dañu teel a xam ne man dama bëgg jigéen ju am taat bu am forme.
Dëgg la.
Waaw, man boo amul forme noo mën a mel, noo doo lekk sama xaalis, du ma billaahi mën naa la may ay 10 000 ak yooyu, 20 000. Waaw, man dama bëgg ay taat. Mais mairie bi may takkal, barke Sidi Biram, xale bi ma takkal sa waay, non, sa tët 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 tët, loolu kenn mësu koo gis. Kenn mës ta gis lii. Sama gis nga nag naka jekk, mais nag ah am na ci loo xam te ne liggéeyu ndey tamit mi ngi ci de, parce que sama yaay dafa déggaloon sama papa. Mos naa ko laaj sama papa, man damay laaj sama papa, damay waxtaan ak moom, ma koy laaj ndax mère bi mi ngi la doon toppatoo ak yooyu. Sama maam ne ma yow sa yaay sa papa rek la noboon, da ko doon toppatoo. Mais dëgg la, c'est vrai. Ah, loolu moom man moo tax problème mu jigéen, jigéen du may sëyal, wax dëgg Yàlla da nga may bëgg di ma toppatoo comme un petit prince, barke Sidi Birame. Mais maa xale bi comme saañ bu ree tuq sa bënn. Sama kër nijaay la, maa ngi doog a am jabar.
Dëgg la.
Sawaay premier jour mu ne direct ci kër gi. Maa ngi fa ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi jógee Dakar. Jour boobu combat roi des arènes la woon bi may njëkk a dem Touba ci sama jabar di ko seeti. Cette place laa jël, wàcc ci jumaa ja, dégg booy di yuuxoo combat bi, tàlluma ko. Boobu maa ngi yor sama saak, sama cartable, def ci samay xasida, parce que boobu maa ngi isbu ca daara ja laa nekk. Sonn bay bëgg a dee, xooñ nag damaa xooñ ngan di xooñ, parce que daara ja laa nekk, damay gis affaire yi. Te boobu daaw ma seetaan ay film porno yooyu, parce que dama gëm affaire yi, comprendre nga? Xam nga rek xale buy débuté nekk ci daara ji. Waaw, dama daan dégg affaire yi rek. Sawaay ma wàcc Touba 19 heures timis, gis gars yi di jubilé yooyu, ma romb leen dem. Bi ma demee nga comme 21 heures dafa jot, ma ñëw ci kër gi, gis gars yi di reer, ma làqatu jàdd koñ, dem toog ca ginnaaw jàkka ja, def fa 2 heures de temps ba ay minuit jot, ba mu leer na ma ne tëj nañ kër gi, parce que boobu damaa complexe, parce que rus, damay rus. Xaw ma loolu, maa ngi doog am jabar, xaw ma affaire yi nu mu demee, comprendre nga? Xam nga da ngay rus, parce que sa waay, xam nga dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Sa waay lu ko fi indi, ñu ne jigéen rek, xam nga war koo tëddee demaat. Xam nga loolu dafa ñaaw ak mère ni lay def ak yooyu, xam nga.
Non, ak conseil yi, xam nga gars yi dañ lay conseil. Am naa sama benn tante bu nekk Italie. Xam nga lu ma wax? Barke Sidi Biram, mooy bàjjanu xale bi de, mooy bàjjanu xale bi de. Daf ma woo téléphone naan ma: "Sëñ Bada, xam nga lu ma bëgg?" Mu ne waaw. Mu ne ma: "Xale yi nga dañoo xaw a sob. Damaa bëgg boo demee na nga góorgóorlu te xolal. Waaw, yow daal xolal, forcel na def nii." Ma ne ko: "Waaye tata, nga goo nga naar ci guuxum soxluy loolu." Ma ne ko: "Xaaral ma ñëw." Bi waa kër gi tëddee, ma fëgg xale bi, ne ko maa ngi ci bunt bi, mu jël si ma, mu tijji bunt bi, ma ne yomme dugg. Sama yumpaañ tijji bunt bi, kooku ma ne ko: "Ah, sëñ Bada de, waaw, xam nga rek ak taalibe gi." Boobu maa nga ca daara ja, sonn bay bëgg a dee ak samay baylaat, samay daras daras. Bi ma ñëwee, ma toog ak xale bi, xale bu jigéen bi, ah, sama jabar de, ne ma: "Yaa ngi ci daara ji?" Ma ne ko: "Maa ngi ci daara ji, is bu tarxee kër sëñ Saliou." Xam na ne sama baat neexul de. Mu ne ma: "Jàngal ma xasida rek." Ma daajal ko midaadi. Barke Sidi Biram, mida, ah, jàng naa fa. Barke Sidi Biram, jàng kay guddi gi yëpp dama ko damaa jàng, jàngal ko midaadi, daaj midaadi lu neex. Xale bi ne nii, ne ma: "Léegi nan dem sangu." Xam nga rek xale yu jigéen ñi faaw ñu golo loola, def loola yooyu, comprendre nga. Ma ne ko: "Amul problème, yaa ko très neex." Ma boot ko, ñu dem sangu ji ci duus bi. Ndeke sama yumpaañ ñu ngi may dégg, parce que bi mu ne tëli bët bunt bi rek, daa yaakaar ne sàcc buy dugg si la. Comprendre nga? Ndax xam nga yàkkamte ak far far jeeg tàngoor bi. Man moom xolal, man naa glissé rek, man naa glissé rek ci kawam. Man boobu loolu rek laay gis, gisuma dara. Waaw, sangu ji, ñu dem sangu pare, ma boot ko, indiwaat ko ci néeg bi, ma xale bi ñu nekk ci. Mais sawaay, huit daanu laa daanu ci guddi gi. Man premier jour bi ma joxee jigéen, huit daanu laa daanu. Barke Sidi Biram, koo ko nettali mu du ko gëm, waaye barke Alxuraanul Karim nii la demee. Huit daanu laa daanu. Su ma tegee ba ne nii rek, ba jàpp ne maa nga ci rek, këlëb, tegaat ba ne nii rek, këlëb. Sama doomu nijaay génn, ma expliqué ko affaire, mu ne ma: "Stress, stress moo la jàpp." Ma ne ko: "Noonu loolu mënta nekk stress." Ndeke góor bu stressé, ndeke góor bu stressé boobu xaw ma affaire yi. Ndeke góor bu stressé doo egg, doo dem. Huit daanu laa daanu ci guddi gi. Man daal fu ma tàngoor xiir xaan xen ba ne nii ne këlëb. Billaahi, barke si man damaa yaakaar ne sax damaa feebar wala dama takk xala wala man damaa mënut. Sawaay, 3 fan laa def ci kër gi, mënulu ma dara. Xale bu jigéen bi, 14 ans, 3 fan. Sama famille di toj, maire di woote, ku ne di woote, mara du peuple, xanaa rab yee la ak nangam ak nangam. Man leen dara defuma, jinne jàpp ma, dara jàpp ma. Stress gu metti, maanaam yàkkamtee plongé, yàkkamtee plongé ci mbir mi rek a ma jàpp, du dara. Damaa yàkkamte, dama teeyut. Waaw, sama doomu nijaay nga comme moom yor na jabar ci kër ga, waxtaan ak man, xam nga ne ma nii affaire yi da nga koy génne sa xel, nangam ak nangam, kër ak kër. Boobu dof laa, këx laa, xaw ma ci dara. Pour man dañ maa liggéey wala yaa problème quoi. 3 jours laa la wax. Mais gis nga bi ma commencé nand ba ximiliku, kenn wanatuma yoon bi. Ay ay, bi ma commencé nand, non, ma xoolal sa ay yoonu ngaay laa ko def. Dama wut passeport, wut visa, déggul naa diplomatique, di voyager nu mu gaa yi day daa. Xale bi kay daa mujj ne moom xanaa moom man damay jël dara, te fekk na jëluma dara. Ma ne ko xale bu ndaw laa nga, 25 ans, foofu ma nga caaxaanu ma, daara ja laa jóge, daara ja laa nekkoon nga defal ndànk. Damaa naanu toon affaire rek, mais bi ma nandee, non, bi ma nandee moom kenn wanatu yoonu tool bi. Barke Sidi, jamono yooyu laa noos. Non, gis nga dinaa la wax benn affaire. Ah.
Sëñ Bada, reetaan la ñu ba sonn, mais nag daa am kàddu yu ñu doon wax yu am solo nag sànq, yu ñu doon wax ci góor Yàlla yi quoi. Thème boobu noonu dafa am solo quoi.
Torop.
Ci comportement léegi yi nga xam ne nii moom la góor ñi di comporto, ci comportement bu bon bi, ci solin bi, ci waxin bi. Am na langage yoo xam ne sax góor Yàlla waru ko di ko yëkkati quoi, di ko wax quoi.
Déedéet, dafa war a jeex de. Li sek wax mooy dëgg de.
Maam Serap Fall. Mais
dëgg la de, da nga koy foofu, mais baaxul de.
Ci seen solin góore wuñu, ci seen doxin góore wuñu, ci seen waxin góore wuñu, ci seen lépp, ci comporte seen lépp lépp lépp, dara góorewul. Góor Yàlla da ngay góor Yàlla, da nga war a góore, da nga war a saf góor, da nga war a saf góor Yàlla. Ku la xool xam ne kii góor Yàlla.
Waaw, góor góor moom da ngay góor moom.
Ay loxo, ah, wax di wengaloo, dox di melest kook góor Yàlla, rocc say tuñ ba mu mel ne tuunu golo.
kenn
Yàlla Yàlla jégal ci kàddu bi. Loolu dafa ñaaw.
Non, mais dëgg la, c'est vrai, lu ne nga dugg ci.
Ay nañ gars yi nañ xam góor Yàlla lañ bàyyi ñu góor yi tuuti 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 dëgër.
Bada xam Sëñ Bada.
Barke Maam Seera Fall.
Sam waay, sam sam waay ji dogguma la man xam
Pour sax mais tamit yow nooy yore ay nooy takkee ñaari jaaro, Fii nga takk benn nopp, nga bënn fa ñeenti bënn bënn, takk ci ay jaaro, bënn bënn sa bakkan, bëgg a jur doom boo xam ne nii yow di nga ko jaarloo foo xam ne fi mu war a jaar rek, bëgg ko éduquer, bëgg ko éduquer. Yow fan nga koy jàngalee, fan nga koy éduquer? Yow mi bàyyam yaa gën a torox ñëpp, yaa gën a bon ñëpp, amoo benn comportement bu baax. Xale boobu bu juddoo, lan la war a doon? Kooku lan la war a teg ëllëg? Lan la war a roy ëllëg ci lu baax? Gisu ko ci yow, gisu ko ci ndayam. Jigéen ñoo war a xool góor Yàlla ñu war a sëyal, ñen genre góor lañu.
Dëgg la, waaw.
Buñ xool alal wala ñu xool succès wala ñu xool dara, nañu xool ñi leen war a jural seen njaboot.
Succès lañuy topp de.
C'est très important.
Succès.
Barki maam Serap Naa bàyyi yeneen gars yi ñu wax, ñu continuer débat bi.
Succès ak alal.
Débat boobu am na solo moom, foofu moom moo tax ma yéeg, sëñ Bada, barki maam Serap Fall.
Ndeysaan.
Waaw, na góor Yàlla yu góoree doon ay yu Yàlla, barki maam Serap Fall.
Dëgg la de, dëgg la de, Bamba, lu leer nga wax.
Jaajëf Fall, kontaan naa bu baax na si yéen.
Dëgg la de, dëgg la de. Babacar bu Mame Boye Diao, nuyu naa la.
Sëñ Bada, ñu ngi ziar, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaw, mais sëñ Bada, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ci loo ne?
Ñu ngi sant rek, ba am nga jàmm.
Maa ngi am jàmm.
Waaw.
Wax loolu.
Ñoo kontaan, dañoo kontaan rek, billaay. Yow moom xam naa.
Dëgg la, ñoo la gën a kontaan.
Buñ la joxoon réew mi léegi nga réglé ko.
Wa yàgg na. Loolu kay kenn waxatu ko.
No, ndax yow
kay xanaa problème bi damay këpp kees gi, waaye moom réew moom dina réglé moom, cocc lay def moom.
Non, yow dëgg rek la ñor, barke Alxuraan kay.
Dëgg la de, loolu am na moom. Déedéet.
Billaay, si dëgg rek
du ma protéger lu bon. Man du ma protéger lu bon.
Non, yow bokkoo gaay, barke Alxuraan, yow rek lañuy suivre.
Diina ji laa gën a jege, damay fo, damay def lépp.
Waaw.
Mais nag diina ji laa àndal, wax dëgg Yàlla.
Si xaqi ak sariya rek ngay dox. Diina rek la ñor.
Kenn dàquma noos, barke Sidi Biram, kenn dàquma noos, kenn dàquma baali, kenn dàquma fecc, waaye nag diina ji laa àndal nag, wax dëgg Yàlla, parce que bu ma deewee tamit diina ji ñoo may sang, ñoo may sang, ñoo may suul, te diina ji laa yaakaar, wax dëgg Yàlla.
Dañuy ñaan Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi, may la fan gudd ak wér rek. Dama ni woon naa yéeg apprécier la te xam ni kontaan nañ, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la, amin waay.
Yow moom affaire yi doo ko lem-lemal moom, si digg bi rek ngay jaar.
Ci digg bi rek, man kay dama, waaw, ci digg bi rek. Information bu leer na.
Waaw, lu wóor, information bu wóor bu leer bi laa yaa koy joxe.
Bu wow koŋ laay teg ci table ji, li gars yi.
Xeeru ngor yi yaa koy génne, lu kenn sañ wax yaa koy wax.
Waaw, dëgg la de, loolu de am na.
Waaw, kontaan
nañ. Rek ma leen faale leen. Adduna Yàllaa ko moom, li ko président Lat Diop di waxee rek, adduna Yàllaa ko moom.
Non, yaay président bi, yaay suñ président.
Jërëjëf, ndeysaan, dëgg la.
Waaw, sëñ Bada.
Waaw.
Sëñ Bada, ziar naa la.
Ku wax loolu? Xaadim.
Man la Amdi, Amdi.
Amdi, ziar naa la bu baax a baax. Naka yitte yi, naka waa foofu?
Waa Espagne ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm. Sëñ Bada, bàyyil xel bu baax a baax a baax say live.
Dëgg la.
Fan yële passé, da ngaa def live ba pare, ma dugg ci live bi. Benn kilifa bu mag mu dagg live bi, mu envoyé ma ko sama WhatsApp. Mu ne ma: "Yow da ngay déglu sëñ Bada." Ma ne ko: "Ah, yow tamit da ngay déglu sëñ Bada de." Mu ne ma: "Yaa ngi déglu ku dëggu nag." Mu ne: "Pourtant dama ko fans nag, waaye damay def demande ba sonn du ma jël. Yow nan laay def ba mu jël ma?" Ma ne ko: "Da ngay tenter rek." Ma ne ko: "Gis nga, man damay tenter 2 heures de temps, ma teg téléphone bi toog."
Non, dama laa gisul rek, dëgg la, ndeysaan, wallaay dëgg la.
Di déglu nag, billahi wallahi taalaay, waa ji dafa capturer live bi, te kilifa laa lay wax de, kilifa laa lay wax.
Leer na, loolu koy seede Yàlla.
Sëñ Bada, sëñ Bada, bu mu la ko waxoon, bu mu la ko waxoon, da ngay naan non, lii munul nekk.
Dëgg la, wallaay ndeysaan, gëm naa la, wallaay ndeysaan, dëgg la.
Mu capturer live bi, mu envoyé ma ko.
Ndeysaan.
Waaw, di la jaajëfal bu baax a baax, di la naan xoolal fi nga teg sa tànk, foofu la affaire bi nay góore rek, muy dëgër këj.
Këj, waaw, wow koŋ, dëgg la de. Benn góor jigéen, waaw, dëgg la de.
Jaajëf waay, sëñ Bada.
Mais sëñ Bada, maa ngi lay nuyu. Babacar la.
Babacar waay. Babacar.
Maa ngi lay nuyu bu baax, vraiment di la encourager.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay.
Vraiment sa taxawaay yi ak di la dëgg ñoree.
Ndeysaan.
Ak cause noble yi ngay défendre.
Ndeysaan, dëgg la.
Parce que boo nekkee ci dëkk, am fi ay mbokk, am fi doom, war fee ami sët, lépp lu jóg pour yàq dëkk ba, war nga cee mën a am taxawaay ba fexe loolu jeex. Mais malheureusement li ma ci metti mooy Sénégal dafa bëri ay nafiq, bëgg ay parparloo, bëgg ay yox. Parparloo baaxul, far dagan na, mais parparloo dafa aram. Fii jamono tollu, dëkk bi dañ ko war a defaraat, mii góor ñi, mii jigéen ñi. Jigéen ñi dañoo war a defar seen comportement, góor ñi defar seen comportement. Loolu mooy dëgg. Parce que góor bu demee ba ñu koy jaawaleeg jigéen rek, gis nga góor, même boo nekkul góor jigéen, boo demee ba sa tur ñu koy tudd ci tudd góor jigéen rek, war nga xoolaat sa bopp.
Dëgg la de.
Parce que góor dafa war a góor, def fi góor.
Dak ak Bamba dafa wax sànq lu am solo, mooy dañuy jigéen ñi comportement yi, c'est vrai. Gis nga, yaay ju baax ak papa ju baax ñooy jur doom bu baax. Fii am na loo xamante ni ku bëgg doom bu baax dafa am comportement yoo war a am, parce que doom bu baax, sëy du li ñu daan sëy lu ma neex def lu ma neex jur lu ma neex amul fenn. Sëy du caaxaan, sëy jaamu Yàlla la. Bal sëñ Bada, amul benn jaamu Yàlla bu yomb. Sëy dañ koy sellal, dañ koy sellal, sëy du caaxaan.
Jaamu Yàlla. Dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, man de xam naa ci dara, gis naa ci résultat, ndax nee naa la man samay soxna, wax dëgg Yàlla, dañ ma doon jaamu. Moo tax it seeni doom, man fi mu toll nii. Fi mu toll nii, mu nga invité woon sama kër, ma toog nii, samay doom toog nii, bu ñu ñëwoon toog nii, da nga naan ñii juru, da nga naan ñii juru ma leen. Xanaa nga xool leen xam ne man ak ñoo mën nduroo.
Non, mais c'est vrai.
Parce que yaay mooy liggéey loolu.
dafa am Sëñ Bada, dafa am benn góor Yàlla bu mag ki ñu wax sëñ Cheikh Fall Baye góor. Daan na wax jotaay bu ma toog ci mbooloo, ku ci nekk rek xam naa sa ndey daan sëy, ndax ci jikko ci comprendre, parce que nit ki sa ndey ni muy sëyee rek.
Dëgg la.
Ci la sa jikko ci lay loolu yonent bi da koo dëggal. Da ngay dégg borom xam-xam ne rek Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa am ku ko andil xale bu fer, na ko yaral ma ko, mu ne ko yar ko paase na. Waa ji juraat doom, liir bu tooy xepp, mu ne ko yar ko paase na. Waa ji laaj ko lan moo saaba yi laaj ko lu waral loolu, mu ne leen parce que nit ki ci ni ngay àndee ak woy juróom, éducation xale bi foofu lañ koy yaree. Moo tax nit ñi faaw ñu xam ne sëy du caaxaan, nañu defaraat sëy, parce que bari nañuy jur doon góor jigéen na doon et cetera, yëpp xeetu sëy yi ni la ak yenn yaay yi seen comportement yi am ak seen borom kër yi. Jëkkër dañ koy respecté, jëkkër sang la, jëkkër du affaire caaxaan. Sëy du caaxaan. Jigéen ñi faaw ñu xam ne sëy xare badar la, comme lu saaba yi daan xaree ngir dafa bàyyi seen bakkan. Bu Yàlla mayee borom kër, loolu nga war a def ci moom ngir am jub doom yu baax.
Dëgg la de.
Loolu mooy dëgg. Moo tax sëñ Bada, vraiment daal ñu ngi lay jaajëfal, di la féliciter bu baax a baax, di la encourager, di wax surtout coowul góor jigéen yi bu ko bàyyi. Réew mi yëpp war a jóg ñu taxaw, parce que heure bii man li ma gën a naqari Sénégal ba fi ma toog di waxee yow nii, man li ma doon xaar heure bii comme événement mars 2021 nu Sénégal yi daan génnee, réew mi génnee ko, ñu fexe criminaliser homosexuel, nga xamante ni képp koo xamante ni acte contre nature moo la tax a jóg, bala nga koy def nga seetaan ko. Mais li ma ci metti mooy ñii ñu jàpp nii ñëpp, lii di xeeñ ñi may gis nii ba mu sant ne leen bàyyi. Parce que lii ma gis muy xeeñ dina leen bàyyi nga
ak yow sëñ Assane Mbacke bu seen TV bi ñu jàppoon.
Waaw.
5 ans lañ ko tëj, 5 ans, 5 ans léegi mu génn.
Xoolal loolu. Te li gën a garaaw, lu gën a garaaw mooy nit warul taxaw.
Am na ñoo xam ne dañ leen a jiiñ viol, am na ñoo xam ne dañ leen a jiiñ viol. 5 ans ñi ngi ko def ci kaso bi, 6 ans kenn attewu leen.
Xoolal loolu.
Atte nañ leen ba tëj leen 5 ans parce que dañ leen a denc ba nit ñi fàtte leen. Ñu doog leen a génne.
Xoolal
Te ñii xale yi, ay xale yu ndaw ñoo taxaw doon témoin ci tribunal bi ne ñii dañ leen doon tëddee ba pare di leen filmer ñuy sëy seen biir.
Oh.
Ñuy seetaan.
Xoolal loolu. Léegi nag léegi yow lii ñun ñu bëgg koo seetaan, nga gis des fois nga gis benn nit ku ñëpp xam taxaw bëgg a défendre.
5 ans, 5
Xam nga dafa am benn vidéo Mame Ndiaye Savon, benn vidéo bu mu def démb naan ay xawma kan namm naa ko, koo xamante ni góor jigéen la, preuve am feebaru sida. Loolu waruñu koo sax nangu ci réew mi.
Dëgg la, dëgg la de.
Façon kàddu yooyu, influenceurs yooyu, ñëpp di la seetaan, nga naan ay diw namm naa ko, diw manqué na ma, fekk diw ñëpp xam na góor jigéen la, dañ koo jàpp mu am feebaru sida.
Dëgg la de, koo xam ne dañ laa woo, koo xam ne war nañ laa woo.
yooyu sax waratuñ nangu kenn koy wax ci penc mi. Lii mooy dëgg.
Dëgg la de.
Naa may yeneen gars yi ñëw.
Dëgg la de, wallaay ndeysaan, lu leer la wax.
Sëñ Bada.
Dëgg la de, Babacar Abdou, ziar naa la. Abdou, na nga def? Waaw, ci loo ne?
Bada, man xam naa ni Bada, balaa ab doo ñëw, dama bëgg a xam nga lii nga fii nga nekk nii, daf ma ñor. Suba damay liggéey te une heure jot na.
Dëgg la, siifal.
Ndax dama bokk ci aar bi. Gis nga Bada, soo bëggee véhiculer message askan wi, ñaar nga ko mën a jaare: ci média wala culture. Ci nga mën a yàqe askan, ci nga mën a defare askan. Média day influence, culture day influence. Mais booy nekk ci aar bi mujjee génn yépp, influence bon lañ yor. Samay mbokki artiste leen, mais gis nga àdduna booy ci li ñu nekk, xam nga lan la? Ignorance. Xam nga ignorance weesuwul nga toog Yàlla bind la ni mu la war a bind. Aar mën nga ko def. Doo regeju, doo sànni loxo, doo la cax la caxe.
Parce que ñoom loolu ñu def noonu di ko ñu ngi promouvoir xale yi mujjee ñëw. Man léeg-léeg damay xool artiste ay boy bongo man, damay rus a doon, damay rus a ni artiste laa, parce que tey jii fi mu ne nii boy yi art bi fi mu ne nii ñoom dañoo yaakaar dañ koo yàq, dañ koo defar, mais dañ koo yàq.
Dëgg la de, defuñu ci dara ndax jëlaguñ dara.
Non, amuñu benn personnalité. Parce que ñàkk personnalité
Bis ngoone leen invité ñu fay nekk di xasante ak di werante.
Ñàkk personnalité weesu nga taxaw doon góor Yàlla, Yàlla sàkk la nga weex tàll rosaaw di tax la tax la taxi nit ñi di la tàccu, nga yaakaar yaa ngi fi nekk. Loolu lu bon la. Booy li ñu nekk nii dañ cee war a jóg bu gaaw.
Dëgg la de, dëgg la de.
Artiste war nañoo génn def kii bu gaaw, ñëpp génn def global, sempi leen, sànni leen, parce que bokkuñ ci aar. Dem na ba fi ne aar ñëpp ñu xeeb.
Dëgg la de.
Koo wax daan géwël yi.
Dëgg la de.
Ay góor jigéen.
Tànk bi kay da koy tàllal
mbaa lii wala laa géwël yi ñëpp lañ ciy boole. Te ñi nga xam ne ñu koy def, boo yi koy def ni xool mën nañ leen semp sànni leen fële. Góor daa war a dëgër këj, di sol lu baax, di wax lu baax. Coppite gi nii bu téye micro da ngay xam ne kii góor Yàlla sekaale bol
Da ngay xam ne góor Yàlla la, dëgg la de.
Xool ñooñu te ñu ngi fi, mais jigéen ñi ñoo jël ni di leen promouvoir, jël ñee ci sànni leen ci xaj, mais te du yoon. Aar bi yàqu na, kenn bëggatul aar. Da ngay rus foo jaar, da ngay romb sax fenn, ñëpp romb ni kat ah xool ñi ay góor jigéen lañ. Loolu féete nañ ko géwël yi ba pare fi ne ormaay. Léegi nag lii mën naa dañ ministre de la culture la ñuy ñaan Yàlla bu fekkee mën nañu woteel kii bu gaaw, kii boo xam ne ñu dem ba Assemblée nationale voté ko, képp ku ñu gisati ngay la tax la taxi yor bongo mbaa nga yor sabar di la tax non si barki seen Bamba billahi ba li may wax.
Non, fa lañ jëm sax pourtant fa lañ jëm de.
Damaa bëgg ñu voté ko, voté ko, képp kuy la tax la tax ñu yóbbu la ci kaso bi, mbaa nga dem dooni militaire par force, dem bango. Man daal loolu laa d'accord. La tax la tax doy na sëkk. Nan ñu dimbalee booy, nan génn ci lu mu nekk, seen bopp lañ fi nekkal, di promouvoir yeneen, di sàkkatoo aar bi mu aar bi ñuy mbubboo, nan ko bàyyi.
Waaw, dëgg la de.
Nan wuti beneen yoon. Xaaj bépp ñi ay pël Fuuta lan, ñi ay géer lan, ñi ay yeneen xeet lan. Am na ñoo xam ne du ñuy géwal di promouvoir seen bopp. Bàyyi loolu ñu nekkee di taxal géwal. Am na ci boo yoo xam ne dañoo dëggal këj di wax bàyyi faal lañ doon def li ñuy def dem seen yoon, duñ fréquenté jigéen, duñ regejo.
Dëgg la.
Du ma bàyyi nag Bada nag, maa ngi kontaan ci yow.
Wallaay maa ngi gën a kontaan.
Ndax yow yaay seetu askan wi. TikTok lii lay jariñ.
Dëgg la.
Moom nga fee ne di taf ñii di saagante ba nga xëy amul li ngay def nii bu ko xeeb suñ boom mën si bëgg ku xam Bada bu la neexoon Wave yi gars yi ñu koy jël ci souvent yi jëloo dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Fi ne nii ñoom ñëpp noppi nañ parce que Wave nañ leen. TikTok bi yëpp amuñu jom, amuñu ngor.
Dañ leen waaw kenn du ci wax, duñ ci wax de.
moo tax Duñ wax, duñ ci sori. Yow nag da ngay def nii ngir xool sa diggante ak sa askan. Kon yow ñi nga xam ne gouvernement bi nan la gestu, may lay bunt, jàppale la, may la doole, parce que li ngay def nii yaa ngi sulme yoo xam ku ci nekk rek da ci yëg boppam. Ñi fi yëg ñëpp ay Baay Faal lan.
Dëgg la.
Xool yeneen laay fi am na ci ñoom dañuy kaas sax, mais du dëgg ci ñoom, dañuy soobal nii rek ñu koy tëj seen.
Dëgg la.
Kon bàyyi loolu.
Wallaay dañuy toog ba yàgg naan dëgg la am du dëgg. Dëgg la de, wallaay ndaa si wallaay la asim. Jànkatu xasida bii ma leen doon wax ne ci plateau yi TFM ak seen TV ma nga fa, te góor jigéen bu mag a mag la, te am na alal am lépp. Ay kilifa woonan ma, kilifa gu mag ci réew mi, di ma sant di ma gërëm, ne ma fi nga teg sa tànk baax na. Du ma wax turam nag, mais lu leer laa leen wax. Am na ñoo xam ne li Seck Gaaw la wax, am na ñoo xam ne ñi kontaan nañ ci lii, bëgg nañ lii, parce que lii mooy dëgg. Pas nekk fii, man nekkatuma ci yooyu di saaganteeg Maam Ndiaye Savon daa xamp tàngal bi, Mama Vulgaire da koo macc ak yooyu, nekkatuma ci, déedéet. Léegi cas bu am solo am importance laay teg ci réew mi. Samay live par 3 jours laay live, nekkatuma ci chaque jour. Waaw, soxlawuma xaalisu kenn. Kenn déggul ñu ne moo wéef Mara du peuple. Nekkuma fi di Samba Mbayaan, nekkuma fi naan diwa baax wala diwa fi nekk mooy capot yooyu, nekkatuma ci sama capot bopp laa. Namuma dara fi mu toll nii, maa ngi baax, Mara du peuple ngi baax. Waaw, ci dëgg laay dox, ci lu leer. Sénégal a ma ñor, man ak yéen nag incha Allah rabbi, dëgg rek fa laa koy teg. Ragaluma leen de, parce que lii ku ko woote ci fitna ngay dëkk, ci fitna ngay dëkk, parce que arrangé woo leen. Buñ la jéemee ger, mënuñu laa ger.
Danañ jéem beneen côté, maanaam mystiquement danañ ko jéem, saayirement danañ ko jéem, maanaam danañ la jéem a buñ la jekkoo bëgg laa ray ak wala nangam wala yabal ay nit ak man yooyu yëpp ragaluma ko, parce que yooyu yëpp dama cee jaar, dama ko def, comprendre nga? Yooyu dama ko def man ba ma ci toll sama jeunesse, yooyu yëpp dama ko def, maanaam xeet yooyu yëpp dama ko def. Agressé naa, ànd naag ay policier, yaa ngi may dégg, def ay sale boulot. Nee naa leen man ak Azoura mii bu Ousmane Sonko mii ñoon bokkoon nekk ci police ba, yàgg na maa ànd nañ fu ne ci beer nañ nekkoon, soluñu tëni, soluñu dara. Waaw, guddi gi ñu def sale boulot, encaissé, ku ne def sa poche, ñu séddoo. Chef des beer bu ñëwee wala commandant bi séddal, ñu séddoo. Man chaque jour sama xaalis ma nga fa, su ma liggéey ak su ma liggéeyut, parce que du chaque jour laa doon liggéey. Su ma liggéey ak su ma liggéeyut, su ma ñëwee.
Bada, am na yoo xam ne kenn du ko wax ci live, loolu bu ko wax ci live bi, bul wax loolu.
D'accord, wax nga dëgg, waaw, wax nga dëgg, waaw, jërëjëf princesse, ñëwal siifal. Wax nga dëgg yow.
Ziar naa leen, bàyyi leen ci jàmm.
Li mooy nit ku baax, nit ku baax lii lay jëriñ. Sa nit bu dee tarxis da nga koy yemale, looluy dëgg.
Waaw, ziar naa leen. Bada, gis nga man, wallahi dafa am lu ma naqadi ba ca kanamu Yàlla. Man Bada, góor jigéen munu ma laa xool sax ba di ba naan gis nga Europe gii ma nekk, barke Sëriñ Tuubaa, bu ma rombee tubaab yi nekk góor jigéen damay yooxu, barke yonent bi.
Dëgg la, yow jigéen ni mu neexee.
Bada, ñu def ñi xam nga fee Sénégal sax dañ ko fa aay, mais fii Europe kenn aayu. Bada, dañuy def seeni ween ba seeni ween ni taxaw. Gis nga am na koo xam ne dafa am fii ci benn gaar bu mag bu mu daan nekk, góor jigéen. Gis nga ay éponge da doon def ci taat yi pour mu am hanche. Am na ko Bada, digg bopp ba nga leela leel, mais rebord bopp yi dafa am karaw, ma nga def weenam, teg ay weewam, mais day xëcc karaw gi kanam gi, ndax digg bopp bi mënatul am karaw, mu boole ko xëcc, boole ge sa gannaaw xëcc. Bada, gis nga kooku dee na sax, dem na ba mujj gi. Bada, xoolal fu mu toog da koy yàq ba mu yàqu yexeet, yëre yi mu sol yàqu yexeet.
Dañuy puusu rek.
Billaay Bada, dama leen daan xool ba ci yàgg, dama gis nga heure bu ma leen xoolee ñu ngay rouge à lèvres rek di pastel, damay xool ba ci yàgg ne leen Yàlla moo mën a muñ. Am na benn jour dama dem ba ci McDonald bi, am benn sénégalaise bu ma taxaw, bu ma jàkkaarloo, mi ngi dox di dem di ñëw, man may dox di dem, ñu tase groupe góor jigéen, ma leen di xool di leen xool ba ci yàgg ma yuuxu ci diggu mbedd mi ni Yàlla yaa mën a muñ. Mu ni ma wax ko ca yuuxul ca kaw, wax ko Yàlla moo mën a muñ. Ma ne ko ñii billaay ñoo bon. Def seeni ween, toog crayon pastel, te xoolal dagguñu seen waa Yàlla de. Boo nee jàkk di leen xool, bu xool ba yàggee xoola bara sac à main bi ñu yor moom la ñuy jël taf ci waa Yàlla yi.
Looy wax ni?
Barki Sëriñ Tuubaa, taf si waa Yàlla yi.
Yàlla, lii de kenn mësu ko gis.
Bada, gis nga góor jigéen Sénégal, xam nga lu ñu war a def?
ni mu neexee, Ah, bind bu yéeme.
Jàpp ah.
Man de ñaaw naa lii.
Buñ ko waruñu ko yërëm, waruñu nëbbu turam. Bada, dañ leen a war a weer ba ñëpp yëg, gis leen, ñëpp xam leen.
Dëgg la.
Gis nga man su ma amoon dogal ci Sénégal, Bada, xam nga nu may def? Billaahi, góor jigéen bu ñu jàpp dañ lay futti na la sa ndey jurewul. Wut asib asib. Dugal la di wut ngandem barigo yoo xam ne dañ leen di dugal ci biir acide bi ak di leen génne.
Wallaahi dëgg la.
Barki Sëriñ Touba, Bada, góor jigéen yi, gis nga ku nekk ku am doom muy góor di jigéen, sa fit dalatul Sénégal.
Déedéet, dalatul de.
Bada, lan mooy góor jigéen? Yow, jigéen ak góor ñoo dàq fuuf.
Ah, ni mu neexee.
Mais nga dem def sa bopp góor jigéen li sama yaay nga judd fa nga war a juddoo.
yaakaar jàpp ne sax Yàlla koy
Naa ko sama yaay boo waxee nee na boo nga judd fa nga war a juddoo, baay yàqu la, ndey yàqu la, nga bëgg yàq sa bopp.
Waaw, ah man
Te lépp li leen ci dugal, lépp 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 alalu àdduna la.
Kese.
Bada, àdduna ji, àdduna yàggul.
Bëgg nga dawal ci oto yi rafet yi, bëgg ci kër yi rafet yi, bëgg di voyager.
Mais
hôtel bu gën a baax suite te xëyoo gontoo.
Da nga def loo te bëgg lu sa morom yi am nga am ko. Bada, gis nga ñun fi ñuy juddoog fi ñuy deewee ak di màgg ay seconde la suñu borom, ñun rek la yàgg ci ñun.
Dëgg la de.
Mais nga jël àdduna
Princesse, princesse, li gars yi xamul, gars yi xamuñu de, gars yu bëri, ndaw yi yu bëri ñi ngi def sacrifice ngir am alal. Ñii ñi ngi koy jaaree ci commerce bi, ñii ñi ngi koy jaaree ci xasida yi, ñii ñi ngi koy jaaree ci alxuraan di. Gars yi ragaltuñu Yàlla.
Mais Bada, àdduna dafa yàggul.
Yow bu ndemee ba toog bu lay tuddal jàngkatu xasida bu mag ci réew mi Sénégal, ñëpp xam ko, nga xam ne kon tey war ngaa ba àdduna.
Da ngay wax xam naa ko, Bada.
Animateur bu mag a mag ne ko taraw liis jàpp waykat ba.
Bada, Pape Cheikh Diallo de, xanaa Sénégal ñu bëri dañ koy doogay xam.
Waaw, Pape Cheikh Diallo góor jigéen, man xam nga kañ laa xam góor jigéenu Pape Cheikh Diallo? En lan 2000, 2004. Yéen a ngi fàttaliku góor jigéen boobu ñu naan na jarbaatu kat Sagna déedéet ban di tey ma leeral la lu bari lu nit ñi xamul. Yéen a ngi fàttaliku jamono yi Pape Cheikh nekkee 2STV. Xam nga kii nuñ koy waxeeti, jarbaatu kat Sagnaan boobu nekk góor jigéen, xaw ma nan jaay. Benn boy la, bërki démb rek maa ngi koy xoolaat ci kii bi. Kooku moo jëkk wax ni mu ne Kebs Thiam, mais yéen góor jigéen, ñu ne ko yow xaw ma nan Njaay da ngay wax, mu ne yéen da ngeen di wax góor jigéen, góor jigéen. Babacar Njaay mu ne mais góor jigéen, mu ne ah, mu ne yéen Sénégal googu la gën a sax bëree. Mu ne man am na benn animatrice de la télé de la place ci télé bu mag bu ma doon génnal. Mu ne animateur la. Ñëpp ne ko kan la, ñu après Kebs ne ko kan la, mu ne non, je dirai pas son nom parce que loolu c'est discret.
Cey Yàlla.
Boobu 2002 li ma lay wax ni 2000, non, 2004 boobu la jëkk nañu wax ni Pape Cheikh góor jigéen la. Man booba jamono yooyu laa ko yëg. Gis nga Jibi Dramé mii, xanaa dafay doogay feeñ rek, mais ba ñu naan góor jigéen la day tey 15 ans ca kanam xamoon naa ko, ndax dañ daan dem ndekete ñoom ci appartement yi ak seen moroomu góor jigéen yi. Bada Sénégal a ngi toj. Te ñoo ko foogewul rek ñoom la. Bada gis nga góor jigéen buñ ko jàppee, billaahi man bu doon mën a duma ci tëj kenn kaso, parce que am na ñoo xam ni defuñu dara ci ñun ci biir kaso yi, mais imaginer ñooñu ñaq bi leen di laal yu bari ci biir yi ñuy bokk ak yooyu, mais mën na leen indil feebar wàll leen, te ñooñu defuñu dara.
Bu baax sax ak seen odeur yi ñuy am seen Xeeñaay.
ñooñu jar ñu sax dugal kaso. Xolal na àddina bi yëpp taxaw, ñu jël leen dugal leen ci acide, seppi leen teg leen, wala ñu dagg seen waa Yàlla yi, kuñ ci jàpp rek ne ni tipp sa waa Yàlla teg ko nii.
Wala bàyyi leen seen kër, takkal leen ay bracelet, mais kaso bi moom du solution, parce que kaso bi moom. Déjà man kaso bi kaso bi kaso bi
Bara boo leen bàyyee seen kër, takkal leen ay bracelet, bu ñu gisul mën mën xoolal téléphone la ñuy yor Wala ñu jël wala ñu àbb téléphone seeni frères yeeg ñooñu, su ko defee ñu woote ñu fekk leen fa ñi yor seen appartement immeuble ku ca dëkk.
li ma booy wax na leen.
Mais danga naan kii yow fan nga jëm ak kan ngay seet, doo ko def. Li ma la wax rek mooy solution: dugal leen ci asib, bërigo asib, wala nga dagg seen waa Yàlla.
Waaw, wala ñu takkal leen bracelet, bàyyi leen seen kër yi, parce que man booy kaso bi lin ma wax non doy na waar.
Bada loolu buñ ko defoon kuñ ci jàpp rek wala xoolal kuñ ci jàpp Kuñ ci jàpp bada futti Simmi sa tubéy ba mu set, fab butéelu acide sotti ko ci sa waa Yàlla ne la demal.
Ndax góor jigéen ñi bu tàkkusaan jotee seen coalition. Dëgg la. Très bien.
Buñ ko defoon léegi ñëpp arrêté.
Waaw.
Ba dëkk bi dafa rëb, ñëpp a tiit léegi.
Wallahi.
Te alalu àdduna jarul dara, lépp fi nga koy ba kenn deewul ba yóbbu alal ji. Yow nga yor oto, yor kër bu rafet, à quoi ça sert? Ñaqal, demal liggéeyi wala nga doylu. Mais xool leen ma, gis leen ma, voyez moi, maa am lii, maa am lii, te li nga am dara lewu ci. Yal nañ ci Yàlla musal. Man de lépp lu may jox sama njaboot, maa ngi ñaan Yàlla yal na doon lu lew, muy sama ñaq bii may ñaq di ko jox sama njaboot.
Alalu àdduna Dëgg la de, ndeysaan, dëgg la de.
Barke yonent bi, lu loo xamee ni man Yàlla bugg ko, yonent bi bugg ko, bada Te loo xamee ni man mii lii lewul, Yàlla bu mu ko lekk, Yàlla bu ko sama njaboot lekk.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf.
Waaw, jërë ngeen jëf nag, maa ngi bàyyi ñeneen ñi.
Baba Sow, nuyu naa la, jërëjëf.
Sama sëriñ sëñ Bada réew jaay doole jaw ba léegi.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Waaw, ñu ngi kontaan si yow de, Mara di peuple, yow nag peuple bi yow la ñuy topp.
Ndeysaan, dëgg la, ndeysaan.
Parce que nag fi nga teg sa tànk foofu moo baax. Parce que peuple bi rek nga fi nekk, dëgg ngay wax, jaay doole jeexagul si réew mi ba léegi.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la.
Toroxal seytaan nga fi nekkee. En tout cas ñun dañ lay bëggee di la kontaane ci sa yoon. Vraiment xamal ne yow ñu baax ñëpp ñu ngi sa ginnaaw. Parce que dëgg rek ngay wax, fii tamit li nga nekk ragaloo ci.
Dëgg la.
Te toujours fu mu lëndëmee nga leeral, kon kooku dañ koy topp.
Dëgg la de.
Mais daal suñu réew jaxasoo na de.
Dëgg la de, lu leer la wax. Influence yu bëri dañ leen a ger, duñ nangoo wax.
Ah.
Influence yu bëri dañoo laal wéef, duñ wax fi mu toll Waxuñu.
Non. Non, réew mi loolu mooy dëgg.
Dëgg la de, waaw, dëgg la de.
Parce que nag réew mi fi mu toll nii moom maa fi mu ànd ak yàpp la de. Na mu tudd sax meew mu ànd ak yàpp la.
Waaw, dëgg, ndeysaan.
Dafa jaxasoo de.
Waaw, lool sax lool, parce que Sidi Biram.
Parce que dëgg moom, non, dëgg moom sénégalais boo fi nekk di dëgg ñu dëggate la.
Waaw, dëgg la de.
Dëggu la ñu bañ, na fekk lañ bëgg ak wor, sàcc, def lu bon. Parce que bàjjeni góor jigéen ñi war nga ci wax de, bëri nañ fi ay bàjjen de.
Torop.
Ah, seeni bàjjen yooyu ay borom ah.
Man kay du ma leen may dara.
Ah, bëri nañ fi ay bàjjen de, parce que ñoom dañu am ay bàjjen carrément, am ñu leen di gérer seen lépp, te ñoom affaire bi jeexagul de. Parce que fu mu toll nii dafa am yoo xam sax ñi moo ko wax si biir live bi.
Non.
Mais fu mu toll nii moom Sénégal moom, parce que gars yi affaire bi nii xew nii dafa kalaate lu bëree bëri ah.
Mais Yàllaa leen weer, parce que xam nga lu bon boo ci nekkee, ah, te dara fekku la ci, jàppal ne bis ba accès gul rek, mais bu bis ba accès rek lépp leer. Ndax xam nga sénégalais yi dañuy umpale lu bëri. Am na ñoo xam ne nekk Sénégal, alalu àdduna jaral na leen dem ba Tamba wala ba Mali wuti ay sacrifice ngir am succès, ngir am alal. Waaye ñoom xam nañ fi ñuy wutee, ndax dañ leen koy wan, dañ leen koy wan. Mais xëy na ci jamono jooju seen tàngoor attan na ko, dañ koy nangu. Mais toujours nii lay demee, parce que bu ngeen gisee yenn affaires yi, boo defee sa calcul da ngay xam ne lii du neen. Ndax am na waaju jàngkatu xasida bi may wax, ay jamono dafa dëddu woon àdduna. Imagineel yow nga wàccu ba pare di ko lekkaat. Yow yaa ne ñun xam nga Seydina Isa ruuxullaahi, ñëpp xam nañ ne dafa dëddu woon àdduna, dem na ba moomatul dara ci àdduna lu dul nee nan seetu bi mu yoroon ak peñe bi mu yoroon, loolu rek la amoon ci àddina. Seydina Isa moomu fi dara ndax bëggutoon àdduna, dafa wanoon àdduna ginnaaw. Ba bi muy jógee tamit dafa bëgg, waaw, dafa dëdd àdduna. Mais yow kii li Pape Cheikh Diallo def dafa joué sénégalais yi. Li Pape Cheikh Diallo def dafa nax sénégalais yi ci li nu bëgg, ci li sénégalais yi bëgg, daf leen cee nax. Mooy li Pape Cheikh Diallo def. Lan la sénégalais yi bëgg? Mooy xasida yi ak sëñ bi. Ku ko tudd moom murid yi koo mën a doon moom bëgg nañ la. Man nee naa leen ñaari ginaar sax bu ñuy xeex, ginaar gii féete Touba, man bi féete Touba laay faral. Xam nga murid seen pas-pas foofu la toll. Moo tax nax leen day yomb, waaye nit nag c'est normal nga di ko nax ci lim bëgg. Yow mënoo ne da nga dëddu àdduna di yor ay morceau yu xonk, morceau yu ñuul, di dem ci baas yi, mu def polémique. Maanaam dafa mel ni sénégalais yi dañu teeluwul foofu, parce que dafa mel ni loolu benn buzz la woon, buzz pour amee fa succès, indi lu kenn mës a indi, def fi lu fi kenn mës a def. Mais maam Cheikh Rafal dafa wax lu am solo. Gis nga, nee na bu ngeen jéggee sama yii li fi sëñ bi indi ak doomam yii, jumaa ji, xaside yi, leneen lu ngeen def moo seetaan ak déglu tëggkat sabari ñoo yem. Cheikh Ibrahima ko wax de, du ma ko fenal. Ay njabootam ñu ngi may déglu. Am na ñoo xam ne déglu leen, xoolal, mook seetaan sabar ñoo yem. Loolu nga fay jëlee. Loolu maam Cheikh Rafal wax na ko. Te bu ngeen seetloo bu baax, àdduna lu waay di def na ko xam, parce que film bi day ñëwaat de. Gars yi dañuy jaaraat ci film bi, ni nga déclenché woo, ni nga siiwee, la nga daan def dëddu gi, nga jékki-jékki gën a bëggaat ñëpp àdduna, di yori ci oto yu rafet yi, kër yu rafet yi, hôtel yu baax yi, première classe yi, ndawal fa mu gën a duufee. Ah, gars yi kenn du ñam Yàlla ak Yàlla ni mu neexee ba pare di ko booleeg leneen mënta nekk. Foofu dañ faa daanu, dañoo nelaw. Yàlla ni mu neexee, munoo bàyyi sa lépp, bàyyi àdduna, bàyyi jigéen ñi, kër gu rafet, oto bu rafet, ba ñëpp di ko coow, ñëpp xam ne da ngaa dëddu àdduna, yow Yàlla rek nga bëgg. Nga dem ba àgg ñam ko, di nekkaat ci leneen, après ñëwaat bëggaat kër yu rafet yooyu. Ah, man de gisuma ko ci góor Yàlla yi, benn góor Yàlla gisuma ko, parce que buñ tàmbalee ci sëriñ su mag si, Ba ñëw ci sëriñ su ndaw si, ñëpp xam na ne fan nekkoon na nekk, te loolu nañ yar seen njaboot, loolu nañ leen digal. Bu dee jàngkatu xasida yu mag yi tamit, ñi ma ci gis ñu dëddu àdduna, ku mel ni sëñ Abdou Lahad Touré, ah, ku ko xam-xam ne kii dafa dëddu àdduna moom. Man nag du ma ne kenn Yàllaa ngi nii te gisuma Yàlla. Ah, ku mel ni sëñ Abdou Lahad Touré, gis ngeen ko. Sëñ Abdoulaye Jaxumpa, gis ngeen ko. Ñoom ci keppaaru sëñ bi rek nañ nekk, sëñ bi rek nañuy jàngal. Dinañ dem ci programme de, mais sëñ bi rek nañuy jàngal. Ñun, man ba may nekk isbu tarxee, formation isbu laa yor. Xam nga, chaque jour ma wax leen ko, man damaa bon sama bonu bopp rek. Waaw, ñu dàq ma ci daara ji, génne ma, mais yàgg-yàgg damay delluwaat. Man isbu laa, ci laay dee de, ci kàttanu suñu borom. Waaw, bi ma nekkee ci daara ji, ñun pour war ne isbu ni ñu tënkoo, isbu ni mu fermé woo, isbu am na ñoo xam ne nii dañoo demoon place sortie géej, ñu ñëw boole leen, dañ leen a dàq ci kuréel gi, bokkatuñ fa. Géej place rek isbu da koy tere. Kuréel gu mag boo coy toog doo sol yére tubaab, dañoo fekku ci côté boobu. Isbu dafa fiir. Isbu tarxee boo fa nekkee duñ la bàyyi ngay dem ci ay programme di fa jàng programme mu jàmbur, déedéet. Ñun bi nekkee ci daara ji musuñoo nangu ñu dem ci programme kenn. Isbu du dem programme kenn. Isbu tarxee mës ngeen a dem ci benn programme? Déedéet. Isbu ci sëñ bi la focus, gëm Yàlla, yaakaar ko, bëgg Rasulullaay, gëm ko sallallahu alayhi wa sallam, gëm borom Tuuba, topp ko. Waaw, amul sàmba mbayaan, amul dara, amul folklore.
Akasa, jërëjëf sëñ Badawaay, jërëjëf.
Waaw, looluy dëgg, looluy dëgg. Waaw, isbu noonu lay doxee, nanguwuñ nga dem fenn di fa jàngi. Ñun nag daan nañ def léeg-léeg, man ak sama benn xarit ñett, bu ñu demee suñ génn kër sëriñ jàng fa benn Mafatihul Jinaan, sëñ Siise wala sëñ May, jeex na, pare nañ si. Ñun duñ sax dugg ci yeneen daaju folklore. Lamine Sey nangul sax ngay way daaju way yi, daaju way yi, parce que day niru bëgg àdduna. Mais jàngkatu xasida yi ma leen wax, ku mel ni sëñ Cheikh Gueye Mayib, kenn gisu leen ci yenn yi. Mais dafa am jàngkat yu ñuy wax salalaaw, mooy sopp nabi yi xawma, sopp nabi yi lu yàqu rek ñoom. Xam nga gaay yi.
Nabi yi, nabi yi.
Sallallahu alayhi wa sallam ni bu moom la ñuy teg ci kanam ak Màkka, Màkka ak yonent bi. Sopp nabi yi, sopp nabi yi moom fépp la, murit ak tijaan la, ngeen baal ma, ñëpp la. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammadin, xaw ma sallallahu nan la koy booy leen ko wooyee, mooy sopp nabi yi. Waaw, ñooñu di jàng, nga xam ne li ñuy jàng du xasida, du ay way, maanaam dañuy boole sëriñ Babacar Sy baax wala sëñ Fallou Mbacké baax, bàyyi baara basak baara. Xam nga ne loolu kenn du ko dem ci xali kanam xalif généraux di ko jàng. Jàng moom reconnaître ko de, mais murid yi fo yi ba ëpp njàng moom nañ bëgg. Man boobu duma bu tarxee di jàng wala sëñ Seex wala rajaskat yi, nga xam te ne da ngay wax li sëñ bi bind wala li gaa yu baax yi bind, nga jàng ko yem ca, mais pas bàyyi bas baaraak, déedéet, di màccituñ. Ñoom it kenn rawu leen, comme bongo maan yu ndaw yi, jàngkat yi ndaw yi dañuy xeesal comme il faut, di melastiki ay tuñ, te bala ñoo dugg ci baas bi, caga ji ñoo leen di tegal reer, jox leen jus ñu naan, naan leen sax jinjeer am na bu ngeen bëggee ñu renforcer ko ci. Xam nga déjà caaxaan dugg na, ndax jinjeer moom koo ko jox mu naan dana la wax lam yëg. Waaw, looloo ne ci dëkk bi. Man nag yéen ñi ngeen gëm, man gëwma leen, parce que man gëwma leen, man ñooñu gëwma leen. Jàngkat yii nii, waxtaankat yii ci télé yii, gaa yi nii, sëñ bi nangam, te fu nu waxtaanee yee fitna, parce que dañuy waxal sëñ bi sax loo xamante nii sëñ bi wax loowu leen ko, njabootu sëriñ bi waxu leen ko. Télé buñ toog, plateau buñ toog, tas ko, toj ko. Au lieu ñu ñëw wax ci njàngaleem sëñ bi yem ci, te sëñ bi toppaloo wuñu kenn ku dul Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ bi concours yaa ngi may dégg, parloowut. Mais ñoom lu yàqu Sénégal, plateau yi ñoo ko yàq, ndax ñooy indi waxal sëñ bi Mu naqari Tijaan yi, ñu waxal Tijaan yi, mu naqari murid yi, ñu waxal ñaseen yi, mu naqar laayeen yeeg noonu nangam. Loolu lépp nga ngir seen poosu bopp. Parce que am na ay muritu folklore yoo xamante ne commerçant yeeg ñooñ, ñoom seen ak ñooñu bëgg siiw ak buzz ak bala ngay lekk seen xaalis faaw ñu toroxal la, parce que jaamuñu Yàlla, dimbalewuñu jaamu Yàlla. Mais bu caméra yi tàkkee ak télé yi ñu maye. Léegi nag ñooñ ñooy lekk seen xaalis. Léegi nag yéen ñi doon jox jàngkat boobu seen xaalis, gis nga Yàlla moo xarañ. Du da ngeen doon def ngir àdduna, du yéen ngir àdduna ngeen doon def. Caméra yi tàkk ngeen di mayee terrain, mayee kër, te nit ñaa ngi feebar ci hôpital yi, gaa yaa ngi taal di ket, te du ngeen ci joxe. Yéen a ngi may dégg. Ngeen gis lu ngeen mën a faj, du ngeen ko faj. Ndekete yéen jàngkat bi ngeen doon ko jox, gis ngeen ko, yéen a yem. Yàlla xare. Moo tax Yàlla, gis nga boroom xam-xam yi nee nan mooykatu Yàlla booy takk, mooykatu Yàlla rek ngay takk. Maanaam xale bu góor nga toj dëkk bi di mooy Yàlla, def lu la saf, takk xale bu jigéen naan ca pooju ndeyam la toog, du dëgg, amut. Boroom xam-xam yi nanguwuñ lool de, déedéet. Yéen a reem. Sëñ bee ko wax, nee na ñaar ñu méngoo rek la Yàlla di boole. Dëgg la de, ñaar ñu méngoo rek la Yàlla di boole, loolu dëgg la. Wallahi Yàlla xarañ. Gis nga boo lëggee yomal xiyaam, Yàlla jotewukat kenn dara. Yàlla boo lëggee yomal xiyaam.
Laay sëñ Bass moo dégg, yaa xam Sénégal, yaa dégg dëgg. Wallahi waxtaan bi neex na sëñ Bass.
Barke Sidi Biram, dama leen a xam. Duñ def te Yàlla tax. Bala ñu lay may seen xaalis, xoolal, dañ lay toroxal. Waaw, dañuy bëgg nga tàgg leen, yaa fi gën, yaay kapo beeg, yaa mën, yaa ëpp doole. Foog nga duula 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 duul ba sonn, ñu doog laa jox. Billaahi. Mais ngir Yàlla rek te Yàlla rek tax, non, jamais duñ ko def. Léegi nag mi ngi nii, li amoon ci Pape Cheikh Diallo daal, man kaso baa ma wax, maa dégg sama nopp, ñu ngay ruumalaat. Xaw ma ndax procureur Saliou Dicko dina jot ci dossier bi, ndax ma ngay ibbi enquête bi wala da koy waaj ibbi, wala bu jotee ci vidéo bi dina ko tijjeem déet. Mais booy moom bu leen waatee enquête, ni ñu defoon Modou Lo, indi ko woo ko enquête mu wax, ñu woo ñoom tudd seen tur déglu leen. Ñee buñ leen jëliwaatee, ah, dinañ tudd ay tur. Te bu dee procureur day liggéey nag, liggéey ko tax a jóg, sawaay dina def liggéeyam. Parce que man way jàngkat bi may wax fan yee, bu ngeen seetaanee benn émission am, xaw ma TFM la, xaw ma Walfadjri, xaw ma ban émission la, mais bu ngeen seetaanee émission bi, xaw ma Sen TV la, xaw ma ban émission la, bu ngeen ko seetaanee, maa ngi gis ci biir émission bi mi ngi naan gars yi may leen ma, jox leen ma micro bi. Gars yi jox ko micro bi, mu ne maa ngi sant Ousmane Sonko di ko gërëm. Ma ne waaw, mais jàngkatu xasida bi moom lu ci yoonam ci politique lan la ciy waxee? Xam nga gars yi buñ bëggee fu mu daw làqu, comme xam nañ ne pro moom Sénégalais yi bëgg nañ ko di ko topp, ñu ne xaaral ñu làqutu ci ginnaawam. Parce que boo nee pro laa bëgg rek, bu nee góor jigéen sax booy yi mën nañ ko weddi ne du moom, du dëgg. Loolu génnewu leen ci suul gaz du teree xeeñ gaz. Àddunaa ngi ni Yàllaa ko moom, lépp lu waay def na ko xam. Bëgg a dawal oto bu rafet jarul ngay dem wala ngay dugg ci yenn yi. Bëgg kër gu rafet jaru ko. Alalu àdduna jarul yenn yi. Tey ñi ko doon def ñëpp ñu ngi koy gis. Te yéen ak Yàlla la, Yàlla leen gën a xarañ foofu. Ku ci daanuwul tey di nga daanu suba, ku ci daanuwul suba di nga daanu ginnaaw suba. Yàlla leen gën a xarañ. Def lu bon moom sa waay, di mbubboo yoon bi, di mbubboo lislaam, te fekk na yow ndeke yaa ngi tëju ci hôtel yeeg yooyu, fréquentation yi di yàq ay doomu jàmbur. Ndax jàngkat bii ma leen wax nii, muy jàngkatu xasida bu mag a mag a mag a mag ci réew mi, yor ay kaat-kaatam, yor ay këram, yor soxna bitim réew, sénégalais yi di ko topp. Li muy yàq ci réew mi bari na. Kooku kenn waru ko noppi wale, parce que dafa jege diine ji. Te diine moom, nga nekk nit ku bon, nekk nitu daara, non, li nga mën a yàq day bëri. Parce que expliqué naa leen sànq ci ngoon, nee naa leen am na benn paa bu baax bu jël doomam jox ko. Loolu dafa metti waa koñ ba, pour mu nampatal ko ci xaside yi ak maanaam def ci moom ak taalibe. Mais booy bi, bi mu demee ba découvrir loolu, dafa bañ ne dootul dellu. Paa bi forcé ko ne day dellu. Paa bi dafa xuloo booy bi, génne booy bi kër gi, parce que jàngkat bi dafa amal njëriñ paa bi, da koy may ay saaku ceeb, di ko fa wàcceel ay diwlin, bu amee xaalis jàng pare ñëw jox. Te Sénégal métti na métti goo xam te ne am na ñoo xam te ne xaalis dañuy jaay seen ngor, dañuy jaay seen ngor, dañuy gëmm tëx. Parce que am na ñoo xam ne dañuy am complexe ne ah, moom de jàngkat bu mag la, comme ci lii la nekk te gars yi ñu ngi ko ci bàyyi, kon nañ ko ci bàyyi. Mais fekk na yow yaa ngi yàq société bi, parce que boo yooyu yëpp ñu lay jox, foo dem mbooloo topp la. Boo gisee koo xemmem, boo paree woo ko mu ñëw ci ruq, ngeen tëju yéen ñaar, Sénégalais yi yaakaar ne lu nekk la. Sénégalais yi yaakaar ne lu nekk la. Waay waay, yaa jonga ma waay, mais maa ngi lay woo léegi. Macha Allah, yaa ngi xeere, jërëjëf, kontaan naa. Lii bëgg naa ko di live ba yàgg.
Non, Mara du peuple, kenn du moom.
Parce que ah yii ci la bokk nag, damay lekk suukar di lekk xorom. Xanaa xamoo ne Mara du peuple moom jigéen la bëgg, wax dëgg Yàlla, ndax jigéen ni mu neexee ak ni ko Yàlla bi nee nga ñëw rek war a glissé, war a def taraw liis sa waay. Waxuma la dara sax, mais bu la neexee da ngay filaale ay taat xott yi di fil muy dem, te loolu bokk ci, te yaa ngi ko ci boole.
Lay dëgg la, dëgg la de.
Loolu lépp am na ci.
Dëgg la de.
Yaa ko moom. Bu la neexee xëcc karaw gi ni ciix, waaw, bu la neexee di fel di filaale naan nii taat yi, loolu lépp am na ci, ci la bokk. Nga ne ko fi ñuq ni yàq bu tege di seeti góor sa waay yi. Loolu
Mais sëñ Bada, jigéen ak ni ko Yàlla bindee, yaramam nu mu nooyee, génneel ko ween, génneel ko ans.
Ngay laal di fil di filaale di tappi Ni mu neexee.
Waaw. ngay woy Ay non non, man damaa waaru. Non, ñii dañoo bon, ñii rend la rek moo dagan ci ñoom.
Non, du ma ko def, barke Sidi Birame, xalaatuma ko. Man jigéen laa bëgg, waaw, jigéen laa bëgg, bëgguma góor de, jigéen laa bëgg, jigéen rek ci laay dee. Léegi moom kenn dootul xas kenn, wax dëgg Yàlla. Jigéen ñi nag, ngir Yàlla ak yonent bi, maçon yaa ngi fi, am nan jom. Kër gu ngeen mës a dëkk, maçon ko liggéey. Bu toon maçon ni ngeen bëggee matériel, bëgg lal bu rafet, du ngeen dëkk. Menuisier yi ñoo ngi fi, ñooy defar lal yu rafet yi, coiffeuse yi, soudeur yi. Pour lan yéen ngeen bëgg ah samba boy bu mel ni Mara du Peuple, xëyul gontul, yorul métier, takki jaaro, puudaru, lamsal? Mais luy problème bi yéen tamit? Du ngeen xool góor Yàlla yi ñu nangoo liggéey, am jom, ñu mën la jural doom ju baax.
Mais daal Mara Ouzin Keita moom, kuy tëdd ak moom da nga ko bëgg a rey moom, parce que matul nit.
Ñu mën ci suñu jaamu ci Yàlla.
Kooku góor xajul ci kawam, kooku matul nit, ku ko bëgg a rey da koy tëddee.
Ah.
Kooku Ouzin Keita, mais kooku góor xajul ci kawam ba ngay tëddee. Kooku góor booy tëddee da ngaa bëgg mu dee. Bilaay walaay.
Dëgg dëgg.
Ak noo ko si ak noo ko ak sa xel mu ko mën a sa xel.
Yow Ouzin sax nga xam ne taat yi du ñoo sutante. Bii dafa dem bii, non non, vraiment man ñii jaaxal nan ma. Sa tat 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 tat, lii kenn du ko lijjanti. Ah, yéen xoolal jaaykatu ndox yi, jaaykatu wéef yi, Orange Money yii dañoo am jom. Booy yi, Bawol Bawol yeeg Saalum Saalum yeeg saa Tuubaa yi, dawalkatu mbaam yi, sareet yi, du ngeen xool ci ñooñu te xam ne sëy, xam nga benn femme wax na ko fi keroog, gis nga jigéen dafa war a ñëw defar góor. Defar bi nekkul ci changer jikko bi kese, déedéet. Mën ngeen ànd fonder famille, ànd liggéey, am teraanga. Mais ñoom léegi xale yi xooltuñ sax xaalis. Ku la dàq takk jaaru nii wër, dàq lamsal ma ci tuñ. Waaw, man moo tax ma rocci samay tuñ. Man dama ko rocci ba ci kaw, wàcce ko ci suuf. Waaw, comme loolu ngeen bëgg moom, man maa nga ca. Waaw, mais wax dëgg Yàlla, ñoom tardé wuñu, dañoo tardé te bëgguñu ko tardé. Xale yu jigéen yi dañoo tardé, Yàllaa ko wax, dañoo tardé de. Mais xoolal, duñ ànd ak ku tardé, dañoo am fulla, am fayda. Koo ci invité woon léegi nii, buy ñëw pochette lay gàddu, lippo wala mentloto. Bu dee caga ju sew ji, mentloto niy dugal ak benn éponge, jeex na. Maanaam poudre bu baax sax duñ ko am ci saak bi. Seen poudre tànt na ni sàcc wala seen poudre mag laal ko ci éponge bi mu taq ci, ñu def ko ci saak. Bu ñu demee bu poudre bi wàcc, moom la ñuy jëlaat poudre. Dërëm yoruñu ko. Yow yaa ciy dee, yaay invité di ñëw, maanaam mu lay conditionné naan la noo man hamburger laa bëgg ak wala pizza double ak nangam yu kenn xamut, te moom xam na ne un mois, un mois lekkut sandwich, un mois lekkut sandwich laa la wax de, un mois.
ay Ay abiyaas lañu sax, maanaam xale jigéen tey yi bëri abiyaas lañu.
Un mois lekkul sandwich.
Mais jigéen bëri.
Mais bu ñëwee non, dañoo fuuy, ñii dañoo takk, ñii nit ñu jàppee dafa metti, parce que ñun wax dëgg Yàlla nag lii dafa metti tamit, wax dëgg Yàlla.
Ah, mais góor ñi tamit nag, mais góor ñi dañoo daanu de, góor ñi léegi seen
Man mii rek ñu may xaw a rey sax waay, man mii rek ñu may xaw a rey. Lu ma yor caga ji lekk ko, ñoo lu ma yor caga ji lekk ko. 10 millions laa indi Maroc fi mu toll nii, jeex na. Ban ñu ngi may dugalaatal 10 millions laa indaale, mais jeex na. Loo yor ñu ne ko funaat lekk, duñ doyal. Maanaam ñoom am nañ fulla, am fayda, yoruñu, lekkuñu, seeni nelaw doyut, mais buñ ñëwee ci yow dañ lay conditionné. Dañoo am fulla rek. Léegi nga yéen tamit góor ñi du ngeen am fulla.
Wax dëgg Yàlla. Ah, am leen fulla, bàyyi caga ju sew ji di takk ci xale yi. Waaw, ñi toog seen pooju ndey ngeen dem takk. Looluy dëgg. Parce que caga ji bëgguñoo sëy. Ku ci bëgg a sëy nga takk, mais ku ci bëggut a sëy nga bàyyi ko. Parce que tamit di takk ci caga ji di baax na, ndax dina wàññi yëf yi. Waaw, man moom loolu lay conseil ñëpp, wax dëgg Yàlla. Ku mën a takk ci caga ji, takk ci, mën nañ ñaareel, ñaareel mën nañ ko, mën nañ ñetteel, ñoo dàq sëy fii. Waaw, caga maanaam buñ paree pour sëy rek moom, wax dëgg Yàlla, da ngay noos. Amoon naa jabaru joo xamante ne nii, barke Sidi Birame, 2 weer nan am sa waay, mais dund naa àjjana. Billahi, dama doon noos comme buur. Dinaa leen wax benn affaire nag de. Xanaa xamu ne boo bëggee soxna, xoolal, demal Bawal wala Saalum, maanaam demal ci région yi nga takk bu dee soxna. Mais bu dee jabar bakkan, ñëwal Ndakaaru. Am na xale bu ma takkoon Ndakaaru, parce que waa Ndakaaru moom, rawatina caga ji, ñoom duñu fay de, dañuy tas. Ñoom dañoo gaaw ci tas sëy bi. May ma sama baat. Bu dee région yi, ñoom duñ tas, duñ puus, duñ randatu. Ku ci fay sax, boo demee jëli ko, day ñëw. Mais Ndakaaru moom, problème bi mooy moom duñ la toppatoo, duñ la jox baat, mais néeg bi moom yaay chef, danañ la jommal lu ne, danañ la ko defal. Waaw, ñee xëy na mokk pooj gi day xaw a des, comprendre ngeen? Mokk pooj gi dina xaw a des parce que ñii ñooy gën a intelligent, ñooy gën a yeewu, te dañuy miin lépp, dañuy xam lépp. Maanaam kooba nañu doon, bañ nañ ko ba ñoom kooba dañuy wootandi seen biir. Maanaam daal mat na ñaareel, mat na ñaareel. Maanaam boo doon takk tey, takkal Ndakaaru, mais takkee fi ñaareel wala ñetteel, fekk yow kaasa nga, am nga soxna ba pare, mu jural la ay doom yu baax, nga teg nee. Léegi bu dee da ngaa bëgg a topp sa bakkan, moom takkal ci caga ji, dootoo ko defati. 2 mois, am naa jabar joo xam ne 2 mois, barke Sidi Birame, boobu laa nekk buur. Boobu moom dëgg dëgg neexul ba neexul moom, mais moom boobu moom, non, Yàlla moom yaakaar naa ne nga neexul ba neexul nga, mais Yàlla moom mënatul lu mel noonu, loolu mënatul nekk. Billahi.
Waaw, waxtaan bi neex na.
Dëgg laay wax. Non, mais dañoo gaaw ci ñaan baat moom, wax dëgg Yàlla. Xale yi neexi dëgg moom du la muñal tarafatal ay ni moom. Moom kay moom yow yaay mujj muñ, ñu doon sa jëkkër, nga doon jabar ji. Waaw, néeg moom dana la toppatoo, mais leneen moom duñ raxas, duñ fóot, yooyu yëpp garaawut. Yaay choisir rek bu la ci neex. Bu dee sa bakkan ngay topp, nga topp bakkan, parce que tamit jabar noonu la. Xam nga ñeent yi nan la takkaloo: bi am alal, wala bi bokk ci yax bu rëy, wala bi nga xam ne dafa tege sa bakkan, wala bi bokk ci, wala maanaam ku baax jikko. Waaw, man nga maara di peuple, wax dëgg Yàlla, yëpp jaar naa ci. Takk naa yax bu rëy, ndax sama jabar baayam sëriñ la bu mag Sénégal, ñëpp xam nañ ko, xalimaam du laal suuf, comprendre nga? Waaw, yëpp mos naa ko moom, wax dëgg Yàlla. Te jamono jii tamit, jamono jii su may takkaat sama bakkan, waaw, bu ma mën a toppatoo ni ma ko bëggee nag, man samay principe ci sama bakkan laa koy teg. Wutatuma soxna, jabar laay wut fi mu toll nii, mais wutuma soxna. Wax dëgg Yàlla, digaluma ko xale yi nag. Ku amagul jabar, demal nga takki soxna. Mais mara di peuple moom, wax dëgg Yàlla, sama bakkan laay satisfaire fi mu toll nii. Ba ma heure jaamu Yàlla jotee, jaamu naa, maa ngi woon ca daara ja, génn naa fa, mondialu naa, takk naa jabar, takkaat naa ñaareel, am naay njaboot, ñi ngi kaas, ñi ngi ci seen mbir bopp. Jeex na. Fi mu toll nii, mara di peuple moom boppam, fu ko neex tambaambalu, sa gar sa lay doxee. Fi mu toll daal, jam ñaareel bu may takkaat moom, sama bakkan laa koy teg, di la toppatoo, reewal la, fuuyal la, defal lu la neex. Xaalis nga bëgg, danaa la ko jox ba nga doy. Loolu amul benn, loolu du ñu boole. Mara di peuple moom na bëgg rek, man lu ma bëgg moom dama ciy xar sama tànk tubéy. Man na neex rek, man toppatoo ma rek. Man lu mën a xew rek, man toppatoo ma, di ma feccal, parce que man yooyu laa bëgg. Man déjà, man damaa bëgg fi mu jamono jii may wax ak yow, moom nga may feccal, may toog nii, waaw, nga may feccal, may teg Momo wala di teg Mar Yacine may sa biige maar, waaw, wala yooyu, waaw, wala yeneen goos yi, Sidi Diop ak ñooñu, toog nii jàkkaarloog yow, nga di ma feccal, di ma raay, di ma fóon, di ma neexal, lu ma yor jox la. Mag laa, dootuma gone, sëyatuma sëyu gone yooyu, nekkuma fi xolal di forcer, defuma loolu, mag laa. Waaw, li ma dese nii moom dama ciy dund. Barke Sidi Birame, falaa ne de, falaa ne. Ñaareel sama saytaane laay wut, jeex na. Wutuma ñaareel bu am diine, wutuma ñaareel bu bokk ci famille bu baax, wutuma ñaareel boo xamante ne nii dan naan kii dafa jàng ak wala dafa nangam, wutuma loolu. Déedéet, wutuma ko de. Yooyu yëpp bugguma ko. Li sama bakkan laaj daal laa koy jox, te sama bakkan li muy laaj mooy forme bu baax. Waaw, comme yooyu ñuy jaay marché HLM, affaire yooyu ñuy wékk noonu, hanche yi, waaw, yooyu Mën na maa rey. Billaahi, Yàlla xarañ. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Barke Sidi Ibrahima ci Yàlla. Neexul ba neexul, mais Yàlla. Non, Yàlla baax. Man c'est tët Yàlla. Man yooyu laa bëgg. Waaw, yooyu moom bëgg naa loolu moom, bu mu mel bëgg naa. Wutuma bu jikko ju baax, wutuma jikko ju bon. Bu ma ci am baax na, garaawul. Parce que bëggatuma ay doom ak yooyu sax, garaawul. Li ma ci Yàlla may baax na. Bu doolee ma jël, mais yooyu yëpp garaawul. Waaw, fi mu toll nii moom, bu ma mondialu rek laa bëgg, topp sama bakkat nafsi, defal lu la saf, tuxal, naanal, volel, suusal, yaa xam. Man daal dee ma toppatoo rek, dem kër gi moom, buñ duggee ci kër gi, xoolal lu mu sedd sedd, bul sol yére bu jot, solal ma string wala robe. Man lii laa bëgg, barke Sidi Biram, lii moo may dundal. Waaw, man looloo may dundal. Solal ma loolu, di toog sama wet, yor sa téléphone di connecté wu. Santuma la nga may ma ndox, santuma la nga toggal ma añ. Yow daal sama biir santuma la ci dara, bu ci def dara. Man lépp mën naa ko gérer. Yow lii rek laa bëgg ci yow. Dee ma solal sol bu bon ci biir kër gi, di def, yor sa téléphone, ma defal la connexion ba mu doy. Chaque semaine ma jox la xaalis nga dem def shopping. Waaw, mag laa, yëfi mag laay def. Chaque semaine ma jox la nga dem def shopping, reewal la, fuuyal la, lijjantiwuma la. Lii laa bëgg donc lii ma desee ci àdduna, damay dund àjjana de. Xanaa xamoo ne sëñ Modou Kara wax na ko, nee na bala nga gis nga, bala ngaa dee Yàlla da ngay dund àjjana. Nit bala ngaa dee da ngay dund àjjana de. Barke Sidi Biram, àjjana daal laay wër, wëratuma lu naqari, wëruma dara. Yor naa xaalis, waaw, macha Allah, sama bakkan daal laay topp. Nii daal laa koy defee. Fii laa ne de, dawatuma dara, du ma gone nag. Yéen xale yi, digaluma leen loolu. Bu ngeen di takk, takk leen soxna, ngeen am ak moom njaboot. Waaw, ngeen kii leen. Man moom pare naa ci. Waaw, xale bu baax te neex ak ni ma ko bëggee, ni mu, waaw, ni ma bëggee, ni ma ko bëggee, mën naa ko sax dessiner nii. Waaw, def nii, wàcc. Waaw, nii, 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 def nii, wàcc. Noonu laa ko bëggee. Waaw, boobu moom mën na maa rey. Moo xam mu doon tay fin wala diriyanke, bu mu ci doon baax na. Moom xoolal na ndigg li mel ni Coca Cola rek, na sew rek. Waaw, moom sew rek, nga xam ne boo ne ko boo ne ko dara liis rek da ngay wàcc.
Tay fil daa commencé
Waaw.
Tay fil daa commencé manqué
noonu laa ko bëggee. Ah.
Tay fil daa commencé manqué si réew mi léegi de.
Waaw, daa commencé manqué de, mais baax na. Tay fi nag diriyanke bi rek, buñ ci mën a doon rek, man na ndigg li sew rek. Xoolal na ndigg li sew. Waaw, na ndigg li sew ba pare tamit mu doon sama size, mu yem. Waaw, bu dee njool, bu dee am njool moom na sew, parce que man ñaare xale yu njool yi, xam nga dañ may nopp, dañuy nopp ndaama. Man sama gel yi ma gën a nopp yëpp ñaare ay njool nañu. Xam nga ñoom ñaare njool moo gis, njool mu sew moo gis ndaama lay wër. Waaw, ndaama yi, gisoo góoru ndaama yi dañuy bëgg am njool ñoom it. Mais foo fekk tamit gel yu gàtt yi am njool la ñuy bëgg. Seetloo loolu, xaw ma nu mu demee noonu, ma loolu jaaxal na ma de.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Gel yu gàtt yi am njool la ñuy bëgg, mais njool yi
góor mais góor gu njool daa am secret.
Ah yii, ndaama ëpp secret. Eh, bopp man sama benn jabar musul fay, sama benn jabar musul puus, musul paas, musul ñaan baat. Xanaa géwél bu ma amoon ñaareel ba, te kooku daa matérialiste, te kooku wax dëgg Yàlla damaa duul ba takk ko. Vraiment moom damaa duul ba takk ko, parce que bi ma koy takk ni ma ko doxaane la, dama ko romb daan ko gis mu may traversé, ma toog sama buntu place di ko gis, ma calculer heure ba mu fay jaar di yóbbu doom ji, ma xëy heure boobu teel a yeewu, taal oto bi, te oto boobu dan ma ko doon jaayloo, moom moo ko, oto bi moom moo ko, dan ma ko doon jaayloo, ma taal oto bi dab ko ci yoon bi. Xam nga damaa mën a duul nag te dama am personnalité. Waaw, ne ko nag madame foo jëm? Mu ne fii rek laa jëm. Ma ne ko yéegal, mu ne nii, ma ne ko garaaw yéegal. Ah, luy loolu. Mu yéeg ci oto bi, ñu ànd dem, mu yóbbu ko ba ci buntu école, wàcce ko, indiwaat ko. Waaw, xale bi noonu nan xamante, yaa ngi may dégg. Ma yëkkati xaalis may ko, xaalis bu bëri, jox ko ne ko teel lii. Xale bi dem te ngoon sa mu wooma, ma wàcc këram dem fa. Bi ma demee këram nag, gel bi sama koñ la dëkk, gel bi sama koñ la dëkk. Mais bi ma ñëwee, bi may ñëw, waa daayira baa ngi génn, waa daara ji, te bëgguma ñu gis ma, parce que booy buñ la gisee dañ lay tojal, doo gaaw a am soxna, doo duñ la may, parce que xam nañ sama jikko, xam nañ sama jikko. Su ma feeñ la woon rek duñ ma may, parce que dañ naan Mara du peuple moom dafa bëgg jigéen, lii nañ ko xamee, dan may yàqal. Dama bàyyi ba waa daayira bi jàll, ma tafu nii ci miir bi, dama tafu booy jàll, daara ji jàll, guddi ajuma la de. Bi nu jàllee rek ma dugg ci kër gi.
Fekk fa tante ji, waxtaan ak moom, ne ko soxna laa bëgg. Xanaa xamu ne dóorkat dëgg noonu lay def. Mu ne nii, ma ne ko soxna laa bëgg. Bi may dem, ma yëkkati 20 000 francs may ko. Xam nga maire boo leen mayee 20 000 dañuy say. Ma jóge fa, ñu ne ma papa jaa nga xaw ma fan, xaw ma cité Aline Sow, xaw ma. Ma xëy débarkati ànd ak sama benn xaritu is bu maag moom a yem. Boo ñu gisee ñoo xaw a tolloo, moo ma sut tuuti, mais dañu xaw a niroo. Jànkatu la, jànkat bu mag. Waaw, foo ñun moom fu ñu waxtaan ak yow du ñu may soxna, loolu du problème. Moom naa gis man ki war a maye soxna rek, bu ma ko gisee moom loolu du problème. Man awma problème boobu, man sama aaw sax ma koy takk noonu la. Paay lu mu teg ma teggi fële, indi leen xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, te xam nga damay neex a kii, damaa xaw a murite. Xam nga man Yàlla daf maa defal loolu, maanaam man fi mu toll nii su ma wàccoon Kaolack du ma am problème fu ma fanaan. Su ma wàccoon Jurbel tey jii du ma am problème fu may fanaan. Bu ma wàccoon Ndar du ma am problème fu may fanaan, parce que boo nee ma jàq da ngay xam ne kii murit pire la. Loolu Yàlla defal na ma ko, donte baaxuma. Waaw, bi ma waxtaanee ak paa bi ba pare, paa bi ne ma affaire bi dafa teel xaw a kii affaire yi. Ma wax samay wax ba paa bi nangu. Ñun war maa may soxna. Borom oto ba ma doon jaayloo oto ba nangu oto ba. Billahi, barka alxuraan karim. Borom oto bi ma doon jaayloo oto bi, ma wan ne xale bu jigéen maa moom oto bi, sama numéro téléphone moo ci nekk, ma di ko jaay. Borom oto ba nangu oto parce que oto bi jarut te yàgg na ci man. Te muy borom oto bi daanaka sorewuñu koñ. Booy ñu ngi koy dul naan ko mara di peuple, ma ngay doxaan ak ma ngay dawal oto ba ak nangam. Ma dem takki ñëw ci xale bu jigéen bi, nekk xale bu jigéen moom gëm na ma ba gëm ba jàll gëm. Daf maa gëm a gëm a gëm ba jàll gëm. Bi ma ñëwee mu ne ma ana kii bi, yaay mère bi ne ma an sa oto bi foofa kii, ma ne ko non, indiwuma oto. Dama xaw a franc foofu, nga xam nga duulkat da ngay professionnel, doo fa nekk naan ko mi ngi fi ak yooyu pan wóorut. Mais dama dëggal sama bopp ne ko non, tey indiwuma oto, wax ko wax ju suufee. Xale bu jigéen ne non, moo kii nii la mel, dafa ragal ay nit, xam naa ne fële la ko gaare. Duulkat da ngay professionnel. Ma ne ah, ma ne sama xel kon kii de moom xëy na moom dutewul ci loolu, alhamdulilah. Ma ñëw toog, xale bu jigéen ne ma waaw, yow kii mooy sa papa? Ma ne ko waaw. Mu ne ma da ngeen a niroowul dara. Ma ne ko pourtant moo ma jur de, mooy sama baay de. Dañoo niroowul rek, mais sama papa la de. Ay Baay Faal ñoo ma ko may xutba, may ma affaire bi. Ma takk ko korité, après korité noonu Tabaski ñëw. Xale bu jigéen bi na ma man chaque année maay yóbbul sama baay xar. Bi ma tasee ba léegi, bi ma nekkee sama kër jëkkër sax, parce que dafa amoon jëkkër ju am xaalis, noonu la doon demee. Ne ma chaque année maa koy jox xar. Léegi dama sama xar, ma ne ko loolu amul problème, dañu boole. Billahi, mais jamono jooju dama pauvre, fu ne dugg naa fa di yaakaar dina sotti, dama dëgër fit, barke alxuraan, fu ma dugg mu dëgër. Dama dem ba sama mag bu jigéen yërëm ma, ne ma yow nirootoo nit. Fekk boobu maag xale bu jigéen dañ doon xuloo ay guddi, mu dégg mu ne ko yow doo dimbale kii, kii boo gisee xam ne nirootu nit, lu mu yor jox la ko. Dama doon daw rek lijjanti ba sonn, affaire ne kët ne jon. Tiisi daal nan ma may asalem. Man tiisi sama benn waay bu doon liggéeyee asalem, sama copain la, mu may ma tiisi til buy jar mètre 35 000. Xanaa looloo neex ci duulkat nga may ko tiisi buy jar 35 000 ñett, déggoo ma de, 3 mètre. Mu indi ko di xànj wan ko ko, mi ngi ni gis nga li ma la jëndal de. Te boobu dan ma koo may, dan ma koo sarax. Ma jox ko tiisi bi, mu ne ma xar mi nga moom it daa ñàkk yërmande, du ma muñal dara. Barke Sidi Biram, guddi gi maa ngi moom heure bii ay 2 heures du matin, mu ne ma bara, xam nga ñoom buñ la bëggee tendance moom sëñ bi doo ko dégg de, sëñ bi non day neex. Bada bi nim na ma bada rek laa xam ne kii narul jàmm bada.
Tanta ji yaayam, yaayu jiitleem la, yaayu jiitleem moo ko jiin ni yow yaa violé sama doom. Xale bi ñu ne ko est-ce que da doon jël awraam di ko ci dugal? Xale bi na bant la ci doon dugal. C'est comme ça qu'on a pris le gosse là, yóbbu ko prison.
Mais loolu
Léegi il a fait là-bas 5 ans, 5 ans, non Fallou?
Mais loolu viol la aussi.
Quasiment 6 ans.
Waaw, may ma ko ne rek, bien sûr y a énorme. Yow sa jabar sax mën laa jiin viol. Sa jabar ji nga jur mën na laa jiin viol, mën naa xëy nga koy takkal wujju. Déglu papa, may ma rek ma daaneel. Papa, dafa am foo xam dañuy dugg, ça n'a rien de politique. Nous sommes tous en sursis, te man loolu lu may xeex la.
Non, je suis d'accord avec toi.
Très bien. Maintenant, quand on a parlé de viol là, de V, le V là, depuis que ça, c'est sorti, la nouvelle loi là, nous sommes tous en sursis. Nous sommes tous en sursis, nous hommes. Donc, on doit se battre pour ça. Dafa am beneen boy boo xam ne Bargny la dëkk fii. Terminal la doon def. Un gosse très intelligent. Boy bi dafa waroon dem voyager. Léegi sëru yaay ji def politique, jël ñaari doomam yu jigéen ni leen pour ngeen mën a dem da ngeen koy jiin ni daf leen a fay. Ñaari xale yu jigéen yooyu jiin ko booy bi, ñu ñëw jël si booy bi defeere ko. Booy bu intelligent, léegi lu bu baax. 2 ans plus tard, ñaari xale yu jigéen yooyu toogaat xam ni seen frère la, seen cousin la, te ku baaxoon ci ñoom la. Ñoom ñoo wëlbatikuwaat weddiwaat. Déggul baax li ma la wax, Leyti mii dégg na histoire bi.
Non, dégg naa li nga wax, dégg naa li nga wax.
Man Babacar.
Waaw.
Combat yooyu man dama ko porté.
Absolument.